Nii taxaw nag ak sunu Baye Gora Dia. Wax dëgg Yàlla, ñu fekk ko, bi ñu ko gisee sunu xel dafa dal, ndax fekk nañ ko mu nekk ku dal, macha Allah, amul benn jafe-jafe. Baye Gora, ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, ana laaj bi ngay yóbbaale boo nuyoo ba pare mooy bi nga njëkkee ñëw wàcc ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bi nga njëkkee gis kaaba gi, loo yëg?
Li ma yëg mooy xel mu dal, yëgit yaakaar bu dolle ko. Xam nga, dañuy wax ni xol du daj, xol du dal, day daj. Sama xol daa daj bi ma yëgee, bi ma egsee. Ba ma demee ba ci diggante bi nga xam ne dafa wax ni maa bayna bayti, maa bayna min bari wa bay waa mbay, maa bayna bayti wa min bari rawdatun min riyaditil janna. Foofa ba ma fa egsee, sama xol daa sedd ba dama samay rankooñ daa tuuru.
Allahu akbar.
Tuuti laa toogit, wax dëgg Yàlla, xaw a mel ni kuy bëgg, mel ni kuy gëmmentu, ndax béréb bi neex ci man. Waaye ñaan naa fa ñaan yoo xam ne Yàlla na ko Yàlla nangu.
Macha Allah.
Ñaanal naa fa jullit yëpp. Ñaanal naa fa sama bopp, ñaanal naa fa sama njaboot, ñaanal naa fa jullit yëpp. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yooyu.
Amiin.
Loolu de yëg naa ko.
Kon daal Baye Gora, bi nga taxawee ci dër bi nga xam mooy dëru àjjana ba, dëru àjjana ba xam ne yonent bi moo ni diggante sama kër gi ak sama minbar bi dër la ci dëru àjjana ya. Yow Yàlla wërsëgal la nga toog julli fa, yëg fa la nga yëg. Baye Gora, bi nga gisee kaaba gi, noo def?
Bi ma gisee kaaba gi it, sama xol daa sedd. Li ma ko njëkk a wax mooy ay li ma la dàkk, ndax fu ma masaan jullee dama koy dàkk. Léegi nag damaa ñëw ba ni ci jàkk jàkkaarloog moom. Moo tax musuma nangu benn waxtu farata raw ma ci ma jullee ko ca kaaba ga. Loolu daal, loolu laa jëkk a yëg. Yëg ni sama julli yi am naa ci yaakaar lool, am naa ci yëg-yëg, am naa ci yéene, waaye it am naa ci ndimbalul Yàlla. Loolu de mooy sama yëg-yëg foofa ca jàkka yoon, ca jàkkay Masjidil Haram.
Macha Allah, jërëjëf Baye Gora. Léegi nag yaakaar naa di nga nuyu waa Thiénaba Seck ak waa Thiénaba Gare ak ñi ko wër ak kilifa ya fa nekk.
Waaw, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xëy na loolu sax laa waroon a jëkkee, moom laa jëkke woon fële, wante maa ngi nuyu Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, moom mi nga xam ne mooy sunu xalifa général, te baax lool, am njariñ lool ci nit ñi, am yéene lool ci nit ñi. Yal na Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu ay rakkam yëpp ak i doomam yëpp ak i sëtam yëpp ak i jarbaatam yëpp. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa Thiénaba Seck yëpp. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa Thiénaba Gare gi ma dëkk, di leen ñaanal nag. Yal na Yàlla def fa ay xéewal, yal na Yàlla sotti fa ay xéewal.
Amiin.
Waaye yal na Yàlla def fa jàmm.
Amiin.
Waaye ki ko jiite it, yal na Yàlla defal ko jàmm.
Amiin.
Yal na Yàlla may ko wér, muy Oustaz Ibrahima Ngom. Yal na Yàlla may ko jàmm.
Amiin.
May ko wér.
Amiin.
May ko sutura.
Amiin.
Buur ko malaanu suturaam.
Amiin.
Li may ñaanal sama bopp laa koy ñaanal. Li may ñaanal sama bopp moom laay ñaanal waa Thiénaba Gare yëpp. Moom laay ñaanal waa Thiénaba Seck yëpp. Waaw.
Jërëjëf Baye Gora. Baye Gora, ci bis bu tedd bi, xam ni ñaan ci kat moom dafa nekk bis boo xam ne nii yonent bi nee na mooy bis bi nga xam ni mooy bis yi gën ci bis yi.
Waaw.
Ndax nee na xayru du'a du'a yawmu arafa, ñaan gi gën ci ñaan yi mooy ñaan gun ñaan bisu Arafat. Tey nag nga nekk fi, yaakaar naa ni di nga benn bennal ñi nga xam ba sonne nag boole leen encore ñooñu, noo nar a doxalee ak ñoom, macha Allah, ci ñi nga bàyyi ginnaaw.
Loolu bu ma ko defee day xaw a niru leneen, ndax man ñi ma xam daa bari, ñi ma bëgg bari, ñi ma yéene bari. Kon daal ñëpp laay boole rek. Xamal ne daal ñëpp maa ngi leen di nuyu, ñëpp maa ngi leen di ñaanal. Ah, ñetti fan yi yëpp nag, ñetti fan, ñaari fan yi passé ak bii di ñëw yëpp, fan yu mat a ñaane la, fan yu mat a seete la, yu mat a yéene nit ci ay ñaan la. Ndax Yàlla moo ne wal fajri wala layaalin ashrin. Ah, kon ñetti fan yi yëpp ay feet la ci diine islam. Kon ñetti fan yi yëpp dinaa leen ñaanal. Ba ma nekkee mun naa ñaanal naa leen. Bu ma ñëwee Arafa, ma ñëwee Arafa ñaanal naa leen. Bu ma delloo Makka dinaa leen ñaanal, incha Allahu. Kon ñetti fan yi yëpp bu soobee Yàlla dinaa leen ci ñaanal.
Kon Baye Gora, sa kàddu gu mujj ci jotaay bi, looy ñaanal waa Sénégal ak lan nga fàtte woon bëggoon ko wax ci waxoo ko? Bu noo paree ñu yëkkati sunu jotaay, incha Allah.
Xam naa sunu jotaay dana xaw a jafewaat, waaye bu ko Yàlla dogalaatee baax na, bu ko Yàlla dogalaatul it maa ngi ñaanal ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal waa Sénégal, di ñaanal njiital Sénégal. Yàlla na Yàlla may ko jàmm. Yàlla li mu yéene ci Sénégal, yàlla na Yàlla eggaleel ko. Loolu daal maa ngi koy ñaan, ndax xam naa ne ko am yéene la ci Sénégal, ko am yëg-yëg la ci nit ñi, ko am yëg-yëg la ci Sénégal.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Tey la, yàlla na Yàlla nangu ñaan yam fa ñaan yëpp, waaye yàlla na Yàlla dugal ko àjjana. Tey buñ ne Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw, kan mooy Baye Gora Dia, lan ngañ ciy xamal?
Jërëjëf Baye Ndiame. Baye Gora Dia Di suñu nijaay, macha Allah. Li nga xam ni moom la ñu mën a wax ci moom bëri na, xajul sax ci émission. Donte ni suñu nekk bëriwul, waaye macha Allah, suñu wayjur la. Baye Gora, Baye Ndiame, Baye Serigne Dia bi ko jur, macha Allah, daa nekkoon jàmbaar, nekk sëtu Maam Sob Ja. Maam Sob Ja moo ngi des xareb sàq, macha Allah, ci ñi àndoon ak Maam Cheikhu ci jihaad ji ci la bokk. Keroog xareb sàq bi ñu jëmee Maam Ahmadu Ndack Seck, ci boobu xare ci lañ ko jame, macha Allah, ci la génne àddina. Maam Soob Ja, macha Allah, moom moo jur Moussa Soxna Ja, macha Allah, jur Mbay Soxna Ja, jur Moor Soxna Ja. Moor Soxna Ja, macha Allah, moo jur Baay Soob Ja mi nga xam ne moom Thiénaba xam nañ ko, ak Baye Omar Ja mi nga xam ne moo fi jóge bu yàggul. Mbay Soxna, macha Allah, moo jur Baye Serigne Dia, Baye Serigne Dia jur Baye Gora Dia. Kon fa tabarakallahu, Moussa Soxna nag moo jur Baye Alassane Dia, macha Allah, mu jur suñu wajur. Kon kii ñuy waxtaane suñu nijaay la. Waaw, loolu li ma jublu nag ci Maam Soob Ja mooy nit mbaax su doonee mbaax, macha Allah, mbaax rek loolu moo koy war. Te it macha Allah ci loolu la war di xeeñ. Baye Gora nag nii mu mel nii rek la mën a mel. Waaw, ndax doonay la ku baax ñoo xam ne macha Allah ay waajuram, defe naa ne njàmbaar ku koy wër ba jàpp waa Nja, xam nga ni ay jàmbaar piir ñoo ci nekk, macha Allah. Te doy na ci rek ma ni Baye Talla Ja, ndax Baye Talla Ja Thiénaba Seck gii mu nekk, Thiénaba gépp nungul nañ ko aw njàmbaaram ak fitam, macha Allah, woo xam ne moo ngi ci moom. Waaye Baye Talla wax na ci làmmiñu boppam ni dabul seenul góor Baye Gora ci lu toll ni DDW. Wax na ni Baye Gora nawet bi ñu daan bayee gopp nawet, maanaam dina ci jeexal ñetti àlleer yoo xam ne da koy jënd àlleer bees tàq, mu ciy bay ba àlleer ba jeex, mu jënd baneen di ciy bay ba àlleer ba jeex. Ci troisième àlleer bi fa muy jeexee ci la deq di jote, ci la ñuy daggiwaat àlleer bi mu deq ci. Kooku kon njàmbaaram, macha Allah, ci ay waajuram la ko doon ne, waaye diine, macha Allah, ci ay waajuram la ko doon ne. Loolu moo wax ci Maam Soob Ja ci ni ci jihaad ji la nekkoon, ànd ak Maam Cheikhou ak Maam Ahmadou Ndack Seck, fa tabarakallahu, ñoom ñëpp nungu nañu ni ndamul diine yi bi ñu ko yëkkatee teg ci loxol Maam Ahmadou Ndack Seck, joxoñu Maam Cheikhou Amadou Ba moo leen andi ba Thiénaba. Kon fa tabarakallahu, joxoñ ba topp nañu ko, di xeeñcu lañ doon xeeñcu ci gëm naa nit Yàlla defal na leen ci ay ndam, macha Allah, ndax Maam Cheikh Thiénaba Ahmadou Ndack Seck moo mel noonu. Baye Gora nag, Baye Ndiame, lool foofu la nekkoon. Waaw, macha Allah, ndax nag nit bala ngaa wax ci moom faaw nga wax ci ñi ko meññ. Soo waxee ci ñi ko meññ rek, macha Allah, da ngay gindeeku ci moom. Te maam mi piir mi nga xam ni mooy Maam Amari Buubu Ja, mooy maam waa Nja, macha Allah. Amari Buubu Ja, fa tabarakallahu, mooy moom la ñuy wax borom këll ba ja bàqee ja, macha Allah. Soo demee bàqee ba léegi këll ba moo fa nekkoon, góor Yàlla piir. Waaye moom la ñu wax ni ci mag ñi fi jaaroon, nungu nañu ni moom jaarul ci ak ceddo. Waaw, ku borom alquran la woon. Moom mooy maami Maam Soob Ja, ndax Maam Amar Buubu Ja, macha Allah, moo leen jiitu ñoom, macha Allah, dafa xaw na yàgg ci maami ma ci Sénégal, fa tabarakallahu. Moom mooy maami Maam Soob. Maam Soob moo jur Baay Sëriñ Ja, macha Allah, mu meññi Baay Góora. Kon mbaax yàgg na ci ñoom, waaye alquranul karim it Yàlla dimbali na leen ci ba ndawul Nja, macha Allah, ñu néew nga ci làmb ñun la mokkul alquran. Waaye Yàlla def nañu nekk askan woo xam ni askan wu am diine la, macha Allah, waaye askan wu wattu alquran, macha Allah, yàgg na fi. Waaye nag askan wu nekk ay jàmbaar ci bay dunde, fa tabarakallahu, sàmm seen ngor, waaye tegu ci yoonu siraatal mustaqim, loolu dafaa yàgg. Loolu nag moo ñëw ba ci Baye Gora. Waaye Baye Gora nekkoon ci koo xam ni macha Allah da ciy jàmbaar, ndax Baye Talla Ja wax na ne ma sama maam Sëriñ Ja, su nit xam nga mag ñi, Baye Ndiame, dañ daan santaane ay tool, waaye nee nañ suñ daan santaane sax ay tool ci Thiénaba ak tund wa ko wër, bu Baye Sëriñ Ja yebalewul Baye Gora, dañ naan Sëriñ Ja de maanaam yéenewul sama tool bi àgg, ndax booba njàmbaar gi nekk ci Baye Gora ja. Njàmbaar googu nag moo nekk ci moom, moo nekk ci moom ba mu wuy ji boromam. Te macha Allah, njàmbaar gi noonu mu jàmbaaree, noonu la amee diine, noonu la amee islam. Ah, macha Allah, kenn ku nekk xam nga ni imaam moom fii ci Thiénaba suñu koy tànn rek borom xam-xam, macha Allah, la ñuy tànn. Bi ci desit ku sell la ñuy tànn. Te yooyu yëpp daje woon na ci moom, ku màndu la, ku sell la, macha Allah, borom xam-xam la woon, waaye borom xol bu laab la woon, waaye ku bëggoon yonent bi la, Ku jeexoon Seydina Cheikh Ahmad Tidiane, waaye ku doyloo woon Maam Ahmad Ndack Seck, kooku mooy Baye Gora Dia, Baye Ndiamé. Macha Allah, xam naa suñu dellusiwaatee dina gën a yaatu.
Macha Allah, bu ñu dellusiwaatee dina gën a yaatu, waaye déjà li nga ci wax rek, macha Allah, kii seetaan moom xam na ni waxantuwoo wala waxoo ci koo xamul. Kon famille boo xam ni xam nga leen, ndax famille boobu nag da nga caa bokk. Waaw, loolu tamit maa ngi koy fàttali ñi nga xamee ni ñu ngi seetaan, ndax dañ ni bi muy lim, dégg ngeen mu tudd Baye Ala Dia, te Baye Ala Dia maamam la, ndax moo jur waajuram mu jigéen. Loolu tamit ma fàttali leen ko yéen ñi nga xamee ni yéen a ngi seetaan. Waaye keneen koo xam ni tamit jege na ko lool, muy Serigne Moussa Dia, di doom ci Baye Mor Dia, Baye Mor Dia bu maam Serigne Dia bu maam Sob Dia, yaakaar naa noonu la. Waaw, ba maam Serigne Dia bu maam Sob. Waaw.
Serigne Dia ko jur. Mor Dia, Serigne Dia ko jur. Serigne Dia la Mbay Soxna jur. Mbay Soxna, Soob ja jur ko.
Macha Allah.
Waaw.
Kon Mbay Soxna.
Kon sunu xam-xam daanaka ci soob la yam. Waaye nag des na yeneen i maam ca kaw. Waaye sunu xam-xam bi nu gën a ràññee daal, daanaka ci soob la yam.
Macha Allah. Loo ñuy wax ci Baye Gora? Kan mooy Baye Gora Dia?
Kuy Baye Gora, ñu ni mu ngi bokk ci famille Ndia, gane àdduna 1940, dëkk bu ñuy wax Ngeer Malal. Fekk maamam moom nga xam ne moom lañ ko tuddee, moom lañ ko duppee, dafa ñëwoon fii Thiénaba, gor fi ay tool, wëlbatiku ñibbiwaat Njàmbur ak njabootam. Baayam moom Serigne Dia àndaate ko njabootam. Booba góor a nee nañ ci diggante ay 10 at ak dalagul jàng. Mu àndaat ak baayam ñibbi si Ngembe gii la ñu dal. Ngembe ñoo leen dalal ba mu am ndigal ci góor gu mag dem ñibbi ca tool ya, muy gent ba fa ñuy bay ci wetu cooti. Nee nañu maamam ñëwoon na fi moom Gora Dia, bi mu matee dal jàng, jóge Njàmbur. Maamam boo xamante ni Abibatu Jéey, maanaam nijaayu yaayam la woon, ñëw jël si ko, yóbbu ko Njàmbur. Fekk magam a ngi door a jóge daara ja, ñëw ñibbisi. Maamam bi mu ñëwee mu ne nag comme Moor xaw na dëgër te góor a solom bareegul, xaaral ma yóbbu ko daara. Ci la ko yóbbu nag Njàmbur, fa la dalee alxuraan. Xam naa jàng na fa, ginnaaw bi ñibbisiwaat na ci baayam. Nekk na fekk baayam ay at moom Gora Dia. Jóge na fi tamit, jàngaat na, ndax nee na bi mu dikkee sax dafa bëggoon laxasaayu jàng. Baayam ni ko nag sa mag Moor mu ngi nawetaani, kon léegi foog nga toog, te soo demee damay xaw a néew doole, du ma am ku ma jàppale. Jàng na ci baayam cooti, jàng na, jàng na daal, xam naa ne ci yeneeni daara. Waaye li wér te wóor moom mooy Njàmbur la dale. Njàmbur it la baayam jóge woon, la maamam jóge woon ñëw ñibbiwaat, baayam jógewaat fa ñëwaat ak njaboot gi. Ginnaaw bu nga xamante ne nag jóge na fi, dem na ba mata dal métier, dem na jàngi métier. Moom Gora Dia maçon moo doonoon métier am. Magam bu ñuy wax Pape Gueye, nga xamante ni doomu jiitle la woon ci waajuram, ci baay, ci maam Serigne Dia. Pape Gueye moomu ak Baye Talla ji ñoo bokk benn ndey, maam Lawbe Faala ko jur. Samba Gueye mi ko jàngal métier, maam Lawbe Faala ko jur. Mu bokk ak bàjjen Nogoy Gueye ndey ak baay. Moo ko yóbbu Dakar mu jàng métier. Ginnaaw ba mu fa jógee dem na Côte d'Ivoire, nekk na fa, mu jigi mu dellu siwaat Sénégal. Bi mu dellu siwaatee, fekk bi waajuram génnee àdduna ba magam toxu si. Pour wax la ne rek Baye Gora ko rafet jikko la, ku mën a joxe cër. Mooy boo dama naan la dafa jël magam def baay, jël rakkam mi Taala ja def mag. Baye jaar Baye Gora ku mën a joxe cër la.
Nii taxaw nag ak sunu Baye Gora Dia, wax dëgg Yàlla ñu fekk ko bi ko gisee sunu xel dafa dal, ndax fekk na ko mu nekk ku dal, macha Allah, amul benn jafe-jafe.
Mu jël magam def baay, jël rakkam, magam bu ñuy wax Mor Dia ñoo bokk ndey ak baay, Mu jël ko def baay, jël Taala ja def mag, te moom mu mag Taala ja fuuf.
Baye Gora, ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, ana laaj bi ngay yóbbaale Boo nuyoo ba pare mooy.
Ginnaaw bi jóge na fi dem gànnaar, Yàlla xaw na ko faa maye gan. Ñu bari nag dañoo jàppoon ni maanaam ku fekk Baye Gora gànnaar ku ne gërëm nga ko, bu ko fekk gànnaar ku ne gërëm nga ko, ndax waxtu woo ne fa cëpp te jóge ci tund wi, dimbali na ko mbokkam, dimbali na njabootam, dimbali nay dëkkandoom, dimbali nay jàmbur. Ku ko fekk gànnaar, boo nee cëpp, boo xëyee mu jox la liggéey ba pare dëkkal la ci néeg, nee na ñu jox la ñaan nga di ca ñaan ba pare, te it boo bëggee mu dalal la, te da cay sonn pour nga jàng am xam-xam, da caa sonnoon lool. Kon ku jóge fii fekki Gora Dia, boo dikkee gërëm nga ko. Kon ku fa amoon njariñ la, ku fa dimbali ay doomi aadama la, ku fa te it nag ku jàngale métier la. Moom ab sëriñ la woon.
Dafa doon sëriñ ñaari yoon, ndax maçon gi ab sëriñ la ci. Jàngal na ko ñu bari, ñu bari fekk nañu fa mu tàmbali leen ba ñu mokkal, ñu bari fekk ko fa mu yeggali leen, ñu bari indi fa seen métier mu taxawu leen ba ñu mën a demal seen bopp. Kon ku fa amoon njariñ la. Ba ginnaaw événement yi, ba événement yi mu ñëw, bi mu ñibbisee ak njabootam delluwaatoon na gànnaar, waaye ba mu delloo yàggu fa, mu dellu siwaat. Xëy na dafa dellu woon lijjanti ginnaawam, daal di ñibbisi définitif. Bi mu dikkee fii it, jàpp nañu ni fii la ëpp njariñ, ndax ku taxawu diine ji la, ku taxawu Thiénaba Seck ak Gaar la, ku taxawu diine ji la, ku taxawu tariixa bi la, ku taxaw ay bokkam la, ku taxawu njabootam la. Lu mas a xew ca dëkk ba ci lu diine war a taxawee, kenn du fa jiitu Baye Gora, te it kenn du ko fa mujj. Dana ko taxawee ba mu mat sëkk te xeebalul kenn daraam. Loo ko wax si, bu soobee Yàlla moo bu fekkee daa war a xëy si, bala ngaa yeewu moo lay fëgg. Kon Baye Gora ku baax la, Baye Gora ku rafet jikko la, Baye Gora ku mën a yar nit la, te yar du jóg. Waxtu woo duggee néegam fekk ko mu toog, da ngay yaraat sa bopp, fokk nga defar sa toogaay, ndax toogaay bu rafet nga koy fekk mu toog. Te it lépp a ma sell, lu ngisal bokk bokku ca, lu diine bokkul bokku ca, lu rafetal bokkal bokkul bokku ca. Kon kooku may Baye Gora Dia. Bi mu ñibbisee samp na fi daara, jàngale na fi ay at. Bi mu demee ba yaramam xaw a naqari, mu jël daara ji jox ko doomu Ousseynou Ba. Kon ku baax la, sama doom bu jigéen moo ko dalal ba mu egg amayata. Kon kooku jàngale na, jàngale na te daawul fayeeku, àllarba rek ngay indi, soo amul sax nga ñëw. Kon ku rafet jikko la, ku mënoon a bàyyee nit ñi la mu am la, te bokk ak ñoom li mu am.
Tubaarkàlla, yaakaar naa ni ñi seetaan déjà bu émission bi yemoon fii ci témoignage jëmee ko ci Baye Gora rek, am nañ mbégte, ndax ñaar ñi ma toogal ñu seq ak man plateau bi, ñu xam ki ñuy wax la. Macha Allah, xaj na sax ki leen invité ku xam ki ñuy wax la, ndax jëflante na ak moom ca Mauritanie comme ni mu ko tuddee léegi. Macha Allah, dañuy dem ci régie bi, su ñu mënee jox rek kenn koo xam ne tamit li ñuy wax fii mën na koo signé, muy kan? Muy Baye Talla Dia ak Baye Pape Kane. Ñoom Baye Talla ñëpp xam nañ ni rakk la ci Baye Gora Dia, macha Allah, waaye Baye Pape Kane tamit moom bokk na ci ñi nga xamee ni fekki woon nañ ko ca Mauritanie, jëflante ak moom. Ñu gën ñoo leeral nag ci wàllu mbokk gi ak wàllu jëflante bi, buñ ñu mënee jox image yi rek. Bu ko defee ñu
Mbokk mi, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ah, mbokk mi nga may laaj di ku ñuy wax Sëriñ Gora Dia, maag moom noo bokk benn baay. Moom Mor Dia la bokkal ndey ak baay. Mor Dia moo nekk Thiénaba Gare.
Di ku ñuy wax Sëriñ Gora Dia.
Waaye nit la woon koo xam ni
maag moom noo bokk benn baay.
ak ay jafe ci askan wi pour nga génneeti ku mel ni moom ci askan wi.
Moom Mor Dia la bokkal ndey ak baay.
Ndax dafa teel a bëgg Mbokkam, teel a bëgg lu baax.
Mor Dia moo nekk Thiénaba Gare. Waaye nit la woon koo xam ni
Ku ñuy wax Serigne Dia moonu jur. Serigne Dia
ak ay jafe ci askan wi pour nga génneeti ku mel ni moom ci askan wi.
ku ñuy wax Mbay Soxna Dia ko jur. Mbay Soxna Dia ak Musa Soxna Dia ak Mor Soxna Dia, ñii ñett ñoo bokk ndey ak baay.
Ndax dafa teel a bëgg mbokkam, teel a bëgg lu baax. Ku ñuy wax Serigne Dia
Bu dee ci wàllu mbokk,
Serigne Dia ku ñuy wax Mbay Soxna Dia ko jur.
Yaayam
Mbay Soxna Dia Musa Soxna Dia ak Mor Soxna Dia, ñii ñett ñoo bokk ndey ak baay.
ak sama baay. Sama baay dafa amoon ñetti jigéen wala ñeent. Amina Dia, Anta Kumba Dia ak Fati Dia ak Serigne Dia, ñii ñett ñoo bokk ndey ak baay.
Bu dee ci wàllu mbokk, Abdou Jëmb Jeng Yaayam
Mbay Soxna Dia moo jur
ak sama baay. Sama baay dafa amoon ñetti jigéen wala ñeent.
kii Moussa Soxna Dia moo jur Baye Ala Dia ak Baye Mor Seck Dia ma nekk Ngeer Cekkeen.
Amina Dia, Anta Kumba Dia ak Fati Dia ak Serigne Dia, ñii ñett ñoo bokk ndey ak baay. Mbay Soxna Dia moo jur
Mor Soxna Dia moo jur
kii Moussa Soxna Dia moo jur Baye Ala Dia Ak Baye Mor Seck Dia ma nekk
Baye Omar Dia ak Baye Soob Dia. Kon ñooñu ñett ñi ñu gën a bokkal ci Thiénaba Ñii lañu muy waa kër Baye Ala Dia, waa kër Baye Omar Dia, waa kër Baye Soob Dia,
Cekkeen. Mor Soxna Dia moo jur Baye Omar Dia ak Baye Sob Dia.
ak Abdou Jëmb Dieng. Ñoom ku ñuy wax Dame Sylla ca Yëmbal
Kon ñooñu ñett ñi ñu gën a bokkal ci Thiénaba ñii lañu muy waa kër Baye Ala Dia, waa kër Baye Omar Dia, waa kër Baye Sob Dia
Ni nu bokkee ak Abdou Jëmb noonu la nu bokkee ak moom. Ndax Anta Kumba Dia moo jur Yacine Diop, yaay Dame Sylla ak ku ñuy wax Yacine Diop.
Abdou Jëmb Dieng. Ku ñuy wax Dame Sylla ca Yëmbal.
Ni digganteem ak ay bokkam rafete, Mën naa la ni digganteem ak waa Thiénaba noonu la rafete.
Bokkee ak moom.
Ndax firnde bi ma la ciy jëkk a jox rek mooy Baye Alpha dafa mas a dem Gànnaar. Ba mu demee, fekk fa Gora Dia, waaye dalul woon ci këram.
Mën naa la ni digganteem ak waa Thiénaba noonu la
Loola Gora def ko jom ba bi Baye Alpha delloo Gànnaar, ci këram la dal, ànd ak Baye Modou Khary Diop ak Baye Modou Faye.
mas a dem Ba mu demee, fekk fa
Man keroog ngan googee fa la ma fekk.
Woon ci këram.
Waaye diirub li fa sëñ Alpha nekk ba ba mu fay jógee, wax dëgg Yàlla, lu ñuy terale nit ku baax wala ñu di ko terale sëb sëriñ, terale na ko Baye Alpha Mamadou Seck.
def ko jom bi Baye Alpha delloo Gànnaar ci këram ànd ak Baye Modou Khary ak Baye Modou Faye. Man keroog ngan googee fa la ma fekk. Waaye diirub li fa sëñ Alpha nekk ba ba mu fay jógee, Wax dëgg Yàlla, lu ñuy terale
mu samp daayira fu mu mas a ne. Li mu bëgg mooy bu daayira jotee ñëpp daje ci daayira ba.
Wala ñu di ko terale sëb sëriñ,
Su fekkee ñoom yoruñu te mu yor, moom dina def la ñu wala mbooloo ma waroon a def lépp.
Mu samp
Su fekkente ne loolu jàll na, bu wàccee ci liggéeyam, bu jàngalewul, mi ngi mu sol na mbubam dem jàngi ci biir Nouakchott.
fu mu mas a ne, li mu bëgg mooy daayira jotee ñëpp daje ci daayira Su fekkee ñoom yoruñu te mu yor, moom dina def la ñu wala mbooloo ma waroon a def lépp.
Am na benn waay bu ñuy wax Dramé.
Su fekkente ne loolu jàll na, bu wàccee ci liggéeyam, jàngalewul,
Moo doon jàngal waa këram, di jàngal sama waa kër, di jàngal waa kër Mor Dia. Te fii la leen jëlee yóbbu leen ba foofa. Kon kooku
mu sol na mbubam dem jàngi ci biir Nouakchott. Am na benn waay bu ñuy wax Dramé.
ba loolu jàllee,
Moo doon jàngal waa këram, di jàngal sama waa kër, di jàngal waa kër Mor Dia.
moom, ku ñuy wax Ali Ñang ak Mor Sall ak Soob Dia ak gone yu bari ci Thiénaba, Gora Fall, doomu Talla Fall, ca ña mu ña nga xam ni góor ci kër Gora Dia la ñu formé woo, ca la ñu bokk.
Te fii la leen jëlee yóbbu leen ba foofa. Kon kooku yéene woon na ay bokkam ñu am xam-xam, yéene woon na ay bokkam ñu tekki. Ba loolu jàllee,
Waaye amoon nay jamono Gora moom dootu jàngal kenn ci ñooñu.
ku ñuy wax Ali Ñang.
Mor Sall di doomu Soxna Dia mooy jàngal xale yi, moom mu dem jàngi ca Dramé. Suñu ñëwee bu guddee mu joxe ay dog, ñu sikar dog yi nu mu mën a toll. Këyit la doon am daal, nu mbooloo mi toll, bu seetee rek daal ne ku nekk na def nangam, ku nekk na def nangam, ba tëdd jot, ñu tëdd. Waxtu wu ñu tëddee it nga defe ne Gora tëdd na, moom mi ngi jóg di julli. Ba yow daal bu fekkee yaa moom a bokk néeg, doo xam waxtu mu tëdd, doo xam waxtu mu yeewu, ndax boo di nga nelaw muy jaamu Yàlla, mbaa mu jóg, yow ngay nelaw muy jaamu Yàlla, boo jógee fekk mu toog di jaamu Yàlla. Loolu laa xam ci moom. Li may dénkaane rek mooy dénk njabootam, lépp lu Gora xooloon ñu xippi seeni bët te xool ca, lépp lu Gora jàppoon ñu xippi seeni bët te jàpp ca. Waaye nag xam naa nañ ci jàppe, du ñu mën a dab seen baay mukk nag ci googu wet. Waaye nag nit bu defee la mu man lépp wàcc na. Waaye Gora daal ku jafee remplacer la, ku jafee toppandoo la, ku jafee topp ci ginnaawam bëgg a def la mu doon def. Ñaan fa mu tëdd tey, Yàlla na suuf sedd ci kawam. Dañ leen di sant, dañ leen di gërëm, ndax lii bokk na ci nit jëf ba dem, ñi dégg wax ji xam ni kii doon jëf kat, li mu doon jëf lu baax la. Kon nu ngi leen di ñaanal seenu wér, seen wërsëg, lépp lu ngeen yóotu, Yàlla na ngeen dem ba rajo bi daal doon ay rajo ci dëkk bi yoo xam ne yi kenn ku ne lu sa xel nekkati rek, rajo bi mën na koo def. Loolu daal noo ngi leen koy ñaanal, di leen ñaanal ci saahir ak ci baatin. Ndax it nag lii bokk na ci lii tax nit war a góorgóorlu. Ndax loo fi yàgg-yàgg nag, da ngay dem nag ñu topp, ñu waxtaane sa gannaaw. Te di waxtaane sa gannaaw ba yàgg, nga wax loo xam ni ku ko dégg dina xam ni lii nga wax day amul. Loolu wax dëgg Yàlla, as gor war na koo daw. Kon sant nañu leen, gërëm nañ leen, noo ngi leen di ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla jàppale leen ci saahir, jàppale leen ci baatin. Waaw.
Waaye sëñ Gora, mbiram kenn nit mënu ko wax ba mu jeex, ndax ku fullawu woon la, ndax naar yi day gëmoon nañ ko, ndax kam doon liggéeyal bu njëkk ca Gànnaar mi ngi mel ni jamonoy Njuga Kebe, ni Njuga Kebe meloon fii ci Sénégal. Sànce bu mu am Gora koy liggéey, te wér ak maandu la ci doon doxal. Xam naa ni day, man day ñaan naa Yàlla mu mel ni moom, doonte mënuma ko, waaye ku muccoon ayib la. Waaye Gora, yàlla nañ ko Yàlla fayal, yàlla nañ ko Yàlla fayal. Xam naa ni day képp ko mas a jóge fii dem fa moom, xam nga ne am nga fa kilifa, am nga fa représentant. Nangoo woon na ko it nag, te moom la doon doxe. Li mu ki mënul woon a déggoo daal, ki fulla wuwul, nar sa liggéey lu mu yóbbu, di liggéey di fo, kooku moom du ngeen yàgg, da ngeen daal di tàggoo, te du ko làq, du ko nëbbu. Njaboot gi ñoom, Yàlla defal na leen sutura, ndax seen baay Yar na leen, jàngal na leen, rawatina Baay Sëriñ di doomam bu góor bu mag. Ñoom ñëpp yar na leen, jàngal na leen. Ñi war a jàng métier jàng nañu métier. Amoon na rakk boo xam ne bii man ak moom ñoo doon ànd di dem Manantali, booba la baar sa Manantali door a départ, mooy Umar Dieye, rakk doomu ndeyam la, moo ko jàngal métier ba wóolu ko jàngal. Maanaam kuy njabootam te dem fa jàngal na la métier. Ki nga xëy sax xaritam la woon muy Taala Faal Cooti, wallahi maa ngi moom a doon andi xëy te du woon maçon, waaye li ma daan fay la daan fay Taala Faal. Kon góor a daal képp ku ko jige lii sa waru gar mooy nga jéem ci gone yi sax may wax jub te jubal. Seen baay de loolu la doon dund. Maa ngi siyaar nag ñëpp, waaye nag di siyaar nag ñaari soxnaam yi ma gën a miin muy Marietou Diop ak Ndaata Yaali, ndax jóge naa gànnaar ba tàyyi góor a jox ma dépense ma àndaale ko Ndaata Yaali ca Thiès, boobu ñëwagul ci kër gi.
nga jéem
Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, te bu ñu fàtte sëñ góor a di ko ñaanal, ndax fa mu nekk nag ñaan dong la fa yittewoo te doon na jàngale ñaan.
Gànnaar ba tàyyi góor a jox ma dépense ma àndaaleel ko Ndaata Yaali ca Thiès, boobu ñëw. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, te bu ñu fàtte sëñ góor a di ko ñaanal, ndax fa mu nekk nag ñaan dong la fa yittewoo te doon na jàngale ñaan. Yéen baal ñu xaq, jërë ngeen jëf.
Macha allah, baal nañ la àq Baye Pape Kane, macha allah, jërëjëf tamit Baye Talla Dia ci témoignage bu am solo boobu. Dañuy wax ni weddi moom gis bokku ci, ñii moom dañoo dund ak góor gi. Kii rakkam la, waaye kii tamit fekk na ko foofu ci Nouakchott gi mu nekkoon di dimbali jaam ñi comme niñ ko waxee. Waaye tamit du ñu fàtte tamit di nuyu soxna Mané Ndaw, comme ni ko Baye Pape waxee, soxna Marietou Diop ñu ngi koy nuyu, soxna la si góor gi, ak soxna Penda Yali moom tamit soxna la si góor gi, ak soxna Mané Ndaw. Ñoom yaakaar naa ñu ngi jàkkaarloog ñun di ñu seetaan, waaye ñu ngi wax rek seen ni ñaan yëpp yàlla na yàlla nangu ko ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Kon Cheikh, yaakaar naa ni Alpha, boo ñu mënee préparer téléphone bi, ma wax ni rek numéro bi 77 lay nekk, 560 88 88, 77 560 88 88, boo bëggee dugg ci émission bi. Waaye boo nekkee ci biti, waaw, mu ngi ci suufu écran bi, mu ngi noonu ci suufu écran bi. Boo nekkee ci bitim réew nag, mën ngaa def 00 221 77 560 88 88. Bu ko defee nga dugal sa témoignage ci émission bi nga xamee ni moom la ñu jagleel Baye Gora Dia, di suñu baay, nekkoon góor goo xam ni macha allah góor gu tedd la woon. Sëriñ Moussa wax na ko, Baye Gora sëriñ daara la woon, waaye Baye Gora chef la woon d'entreprise boo xam ne daan jàngale métier. Waaye Baye Gora imam la woon tamit boo xam ni macha allah amoon na ay taxawaay ci jumaa ji, ci jumaa yi Thiénaba Gare, amoon na fay taxawaay yu am solo. Waaye fépp foo xam ne ma sa faa dëkk tamit, ak nu nit ka mën a toll, muy góor di jigéen di mag ak ndaw, Baye Gora jàngal na ko lu. Waaw, defe naa am na ku nekk téléphone bi, waaw, ñu jël ko. Kon mbokk, salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziar. Tur bi ak fooy wootee?
Waa Talla Dia.
Baye Talla, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waa jaajëf waay Ndiame.
Waaw Dia Dia.
Suñu xol daa sedd fi nekk ba suñu rangoñ di génn.
Ndeysaan Dia, jërëjëf.
Ñu leen di ñaanal yàlla.
Yàlla na yàlla nangu.
Di leen xamal ne kii ñuy waxtaane day. Su fekkee ne ñëpp waa dëkk bi wax nañu ba asamaan seetit. Li ñu xam moom du jeex.
Dëgg la, dëgg la.
Kon daal dañu koy ñaanal yàlla, yàlla na suuf sedd ci kawam.
Amin yaa rabbi, amin, amin yaa rabbi, amin.
Yàlla na yàlla xare ko àjjana.
Amin, amin.
Yàlla taas na ci barkeem.
Amin yaa rabbi alamin, amin.
Sant nañu leen, gërëm nañu leen.
Jërëjëf Baye Talla.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Baye Talla, Baye Talla Dia.
Waaw kay.
Di rakk ci Baye Gora, seede yi mu seede doon dugg tamit doon wane rek mbégteem. Ñu jëlaat keneen ku nekk ci ligne. Mbokk, salaamaaleykum. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Sëñ bi, ñoo ngi ziyaare.
Waaw, yàlla na yàlla nangu ziar. Tur bi ak fooy woote?
Ah, man la Soxna Caan Ja, doomu Baye Gora Dia.
Soxna.
Caan Ja, doomu Baye Gora Dia.
Soxna Caan, fan ngay woote?
Mbuur.
Soxna Caan, ñu ngi lay ziar.
Ngi delloo ziar bu baax.
Alhamdulilah. Waaw.
Di kontaan ci waa Thiénaba yëpp. Di kontaan ci wax dëgg Yàlla, émission bi ngeen defal suma baay neex na ma torop.
Jërëjëf Dia, jërëjëf kooku moom.
Tey sama xol tooy na torop, kontaan naa vraiment.
Macha Allah, macha Allah Dia, jërëjëf.
Waaw, ñoo ngi ziyaare waa Thiénaba yëpp.
Waaw, ñu ngi nuyu waa Mbour yëpp.
Ci Baye Abdou ba ci suuf.
Amin, Yàlla na Yàlla nangu ziar bi.
Alhamdulilah, amin. Yéen tamit Yàlla na Yàlla fay leen waa yéen waa Thiénaba TV.
Amin yaa rabbi, amin, amin yaa rabbi.
Delloo ngeen xol yëpp ci Baye Gora, delloo xel yëpp ci Baye Gora.
Dëgg la, dëgg la, Baye Gora dafa baaxoon.
Kon daal Baye Gora bi nga taxawee ci dër bi nga xam mooy dëru.
Waaw, kontaan nañ trop, alhamdulilah. Xaaral ma jox la sama yaay bi.
Waaw, sa yaay, waaw, jox ko mu barkeel sa yaay.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, yaay booy.
Yëg fa la nga yëg.
Way, ziar naa leen.
Yàlla na Yàlla nangu ziar. Tur bi naka la?
Bébé Kane, Bébé Kane Dakar.
Ah.
Grand Yoff. Bébé Kane, Bébé Kane.
Bébé Kane.
Grand Yoff.
Waaw, Bébé Kane, ñu ngi lay ziar. Ana waa Grand Yoff wala yaa ngi Mbuur temps yi?
Ñëpp a ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Kontaan nañ ci émission bi.
Yàlla na Yàlla kontaan.
Jaajëfal ci sunu baay, sunu nijaay Gora Dia.
Jërëjëf, Yàlla na Yàlla kontaan.
Ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla xare ci àjjana yi fi daw.
Amin yaa rabbi, amin, amin, amin yaa rabbi.
Yal na leen Yàlla fay, kontaan nañ trop waa Thiénaba yëpp, maa ngi leen di nuyu di leen ziar.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay nuyoo tamit bu baax a baax.
Nekkoon naa foofu ci këram googu, waa Thiénaba yi xam nañ ko, waa Thiénaba Gare ñëpp xam nañ ko.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la kan.
Foofu ci këram.
Dëgg la kan, dëgg la kan.
Ay nijaay Gora zéro faute.
Ndeysaan.
Waaye jullit la.
Am njariñ lool ci nit.
Ku tabe la.
Dëgg la.
Li mu defal doomu aadama, Yàlla bu mu réer ak moom.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ay rakkam yëpp.
Bu mu réer ak li mu defal doomu aadama yi.
Amin, amin. Naka foofu, yéen a ngi seetaan émission bi en direct foofu ngeen nekk?
Non, ñu ngi kii, mais du demuñu en direct, mënuñu jàll, jàlluñu de.
Aha, 3W ngay def rek nga jàll.
Ah.
3W Thiénaba TV, boo defee Thiénaba TV rek jàll.
Waaw, Thiénaba TV lañ def, mu nii xale yaa ngi kii de, mais demul. Jàllul. Xale yëpp seen portable.
Macha Allah.
Amiin.
Macha Allah, macha Allah.
Waaye kontaan nañ ci yéen, ñu ngi leen di ziar, bàyyi raay Abdourahim ba ñëpp ci suuf.
Yàlla na Yàlla
Thiénaba gépp gépp ñu ngi leen di ziar, ñu ngi ziar ñëpp.
Yàlla na Yàlla nangu ziar. Jërëjëf. Mbokk, kon gis ngeen ko, macha Allah, ñu ngi delluwaat rek jaajëfal ñi nga xamee ni ñu ngi ci biti di seetaan. Waaw, am na ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko. Mbokk, salaamaaleykum.
Gën ci bis yi.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw mbokk, ziar nañ la bu baax. Tur bi ak fooy wootee?
Ko de góor gi Papa Kane la, Thiénaba Seck.
Baye Pape, ñu ngi lay ziar.
Yaakaar naa ni di nga benn bennal.
Ma ko sànni kàlla ma tàqabal naa.
Alhamdulilah kan.
Jéy Ndooro jaajeen jëf.
Jaajëf yow tamit kan.
Ak ñoom, macha Allah.
Sedd na ci yéen.
Jërëjëf kan, jërëjëf.
Dafa am rek lenn lu ma fàtte woon, ma di ko dabaatal.
Waaw.
Góor bi nekkee gànnaar.
Waaw.
Bu yoree kër.
Waaw.
Kër ga lépp lay nuyee.
Dëgg la kay.
Ndax daa bëgg mu nekk këru Thiénaba.
Waaw, dëgg la.
Te loolu daa jëkk gànnaar.
Dëgg la, dëgg la.
Te loolu la doon def.
Ndeysaan.
Bi Thiénaba ba mu jeex tàkk.
Dëgg la kay, dëgg la.
Ñu ngi leen di siyaar. Jaajëfal. Tey ñaanal njaboot bi.
Macha Allah, yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf kan, jërëjëf kan. Moom tamit ku amoon relation ak Baye Gora la, macha Allah. Moom laa doon wax léegi rek, dégg ngeen témoignage bi. Mbokk, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Kon Baye Gora, sa kàddu mujj ci jotaay bi.
Asalaamaaleykum.
Waa Sénégal ak lan nga fàtte woon bëggoon ko wax ci waxoo ko.
Waaw mbokk, tur bi ak fooy wootee?
Xam naa sunu jotaay dana xaw a jafewaat.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Tur bi ak fooy wootee?
Waaw, maa ngi leen nuyu di leen ziyaare.
Waaw, tur bi kan la, kan mooy wootee?
Ndeye Marie Dia, Thiénaba.
Soxna Ndeye Marie Dia.
Loolu daal maa ngi koy ñaan.
Doomu Gora Dia.
Waaw, Ndeye Marie, ñu ngi lay ziar.
Marie Diop.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax, Ndeye Marie.
Di nuyu di leen ziyaare.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Wax ni kontaan naa ci Thiénaba TV. Sant di leen gërëm.
Ndeysaan, Dia, Dia.
Di leen ñaanal.
Amin, amin yaa rabbi.
Waaw, di wax ni sama baay Gora Dia moom mu de. Kontaan nañ ci lool, macha Allah.
Dëgg la.
Dëgg Yàlla, yar nañu fu ñu war a yaroo. Jàngal nañu alxuraan.
Ngi nii taxaw nag ak sunu Baye Gora Dia, wax dëgg Yàlla ñu fekk ko.
Kenn ku ci nekk dugal nañu ci néegu sëy, macha Allah, ba nga génn àdduna.
Dëgg la, dëgg la kay.
Amul benn jafe-jafe.
Man Doomam bu ndaw bi mujjee am sax.
Waaw.
Ana laaj
Mu ko mayee ak bu ñu ko joxee ak bu gaañoo, yaakaar naa ma sax ñaari yoon.
bi nga njëkkee ñëw
Ndeysaan, ndeysaan.
Njëkkee gis kaaba gi, loo yëg?
Dolli di sant Yàlla bu baax nag.
Dëgg la, Yàlla na Yàlla.
Xëy na suñu xol day tooy nag ba li ñu war a wax yëpp duñ ko mën a wax.
Macha Allah Dia, jërëjëf yow tamit.
Waaye ñu ñaanal suñu baay Gora Dia, yal na ko Yàlla xare àjjana.
Amin, amin yaa rabbal alamin, amin.
Njaboot gi fi nekk, yal na leen Yàlla xiirtal ci lu baax.
Amin yaa rabbal alamin, amin.
Xam naa ni nag moom mel ni moom dina jafe lool.
Waaw.
Waaye nag yal nañu Yàlla xiirtal ci lu baax.
Amin, amin.
Yàlla. Jërëjëf, kontaan nañu.
Jërëjëf, jërëjëf Ndeye Marie, jërëjëf yow tam, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ñu jëlaat keneen ci ligne bi. Mbokk, salaamaaleykum.
Ñaan naa fa ñaan yoo xam ne Yàlla na ko Yàlla nangu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Mbokk, fan ngay wootee ak tur bi?
Ñaan naa fa sama njaboot, ñaan naa fa
Moussa, ñu ngi woote Ndakaaru.
Ndakaaru, tur bi naka la?
Kon daal Baye Gora, bi nga taxawee ci dër bi nga xam mooy dëru àjjana, dëru àjjana ba xam ne yonent bi moo ni Kër gi ak sama minbar bi dër la ci dëru
Su ma la ko leb, soo ma ko lebalee.
Waaw, bu ma ko lebaloon.
àjjana. Yow yaa
Waaw, lebal naa la ko, ziar nañ la.
Baye Gora, bi nga gisee Kaaba gi
Moussa, ñu ngi lay ziar bu baax, di leen taaxirlu ci suñu réseau point com direct ci page YouTube bi.
Léegi nag damaa ñëw ba ni ci jàkk jàkkaarloo.
Yu ama am solo, waxtaan am solo.
Nangu Benn waxtu farata raw ma ci ma jullee ko ca Kaaba ga.
Ndeysaan.
Franchement, ñu ngi koy am sans problème, wax dëgg Yàlla.
Loolu daal loolu laa njëkk a yëg. Yëg ni sama julli yi am naa ci yaakaar lool.
Di rafetlu émission bi bu baax a baax a baax a baax a baax.
Yëg-yëg am naa ci waaye am naa ci
Te wax dëgg Yàlla, il est temps que ñu xam suñu bopp bu baax a baax.
Dëgg la, dëgg la kay.
Loolu de mooy sama yëg-yëg foofa.
Man nag booba léegi maa leen suivre témoignage bi ngeen def ci Baye
Macha Allah, jërëjëf Baye Gora. Léegi nag yaakaar naa di nga nuyu waa Thiénaba Seck ak waa Thiénaba Gare ak ñi ko wër ak kilifa yi fa nekk.
Boo juumul.
La ci Baye Talla Dia.
Xëy na loolu sax laa waroon a jëkke, moom laa jëkke woon.
Moom man nag xaw ma ko, wax dëgg Yàlla, mais témoignage bi ma dégg ñu def ko sànq rek moo ma touché.
Ndeysaan.
Baax lool.
Booba léegi li ma woon ma dugg, mais bi ma déggee témoignage nag daa ngi xaw ma dugg.
Ndeysaan.
Te wéral ko.
Rafetlu émission bi vraiment, jaajëfal leen, di leen wax ne lii am na solo, di leen encouragé.
Macha Allah.
Ak jarbaatam yëpp.
Wax ni lii am na solo, xam naa ni tamit bu ñu gënee mën a wax ci moom lu bëree bëri, ñu gën ko xam aussi.
Waaw.
Gi ma dëkk.
Dina gën a am solo, parce que xam naa ni aussi sama genre bi ñu toppee téléphone bi, ñu liñ bëgg a xam yëpp duñ ko xam.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye ka ko jiite it, yàlla na Yàlla
Donc ñun ñu ngi taaxirlu daal ñu ñu xam góor gi dëgg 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 daal, góor gi vraiment jaar jaar tout ça.
Macha Allah, macha Allah.
Amiin.
Donc liñ ci dégloo bi ñu ak témoignage dal na suma xel bu baax.
Ndeysaan. Jërëjëf, jërëjëf.
Moussa, xam naa dina leen tamit lu yàgg, dina leen jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal itam bu baax a baax.
Di leen wax ni ñu ànd ak yéen.
Jërëjëf Baye Gora. Baye Gora, ci bis bu tedd bi xam ni ñaan ci kat.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal itam bu baax a baax.
Yonent bi nee na mooy bis bi nga xam ni mooy bis.
Macha Allah, macha Allah, ñu ngi kontaan ci intervention moom tamit. Am na keneen ku dugg, ñu jël ko. Mbokk, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, soxna si.
Tey nag nga nekk fi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Tur bi ak fooy wootee?
Ba sonne nag boole leen ak.
Waaw, maa ngi leen nuyu di leen ziar.
Sa tur naka la?
Ak ñoom, macha Allah, ci.
Man la Khadija.
Khadija. Khadija, fooy wootee?
Khadija, maa ngi wootee Tëngéej.
Tëngéej, waaw. Khadija, ñu ngi lay ziar.
Man la Khadija di doom ci Alaaji Gora Dia bi nga xam ne moom ngeen di waxtaane.
Macha Allah, soxna Khadija, ñu ngi lay ziar.
Ak soxna Ngone Seck mu bàyyi Alpha Maama.
Ndeysaan, macha Allah, macha Allah.
Waaw, di kontaan lool ci seen émission bi.
Dia.
Nañ lool sama contentement moom tey am na fu mu commencé, waaye Yàlla xam na ni amul fu muy yem. Waaw, ndax tey moom ki ngeen di waxtaane dafa nekk koo xam ni sori na ci ñun lool, ci njaboot bi yëpp sax, macha Allah. Bëgg njabootam.
Kon Baye Kàddu mucc ci jotaay bi.
Ci fonk leen. Di leen jox leen cër.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, sama papa moom, macha Allah, moom amul morom daal laa mën a wax, kenn la woon.
Ku baax la woon, ku baax la woon.
Ndax ngërëm loo xam ne yemul ci njaboot bi nga moomal sa bopp, mais ñëpp rek, ñëpp a lay gërëm. Boo nee doomu Gora Dia rek moom, macha Allah, ñëpp laan ah, sa papa de ku baax la.
Ku baax la woon, ku baax.
Moom sagal nañu, sigil nañu. Ak dundam bi yëpp rafetal na ko, utal ñu benn xat.
Dëgg la.
Dëkk couleur.
Dëgg la.
Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana.
Amin yaa rabbi, amin, amin.
Waaw, ñun tamit ñu gën a góorgóorluwaat di ñaax sama bopp, di ñaax ñi nga xam ne moom laa ñoom laa ko bokkal.
Dëgg la.
Muy njaboot gi yëpp rek. Waaw, kontaan nañ ci sama tante yi nekk foofu tamit, kontaan ci ñoom trop, macha Allah.
Macha Allah, ñu ngi am mbégte yow tamit.
Di leen ñaanal ñoom tamit Yàlla guddal seen fan.
Ñu ngi lay
Bàyyi leen ba ci kanam a kanam a kanam.
Man bu ma ko ñëwee ñoom ñëpp macha allah dañ may toppatoo bu baax a baax a baax a baax.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla
Sama papa de mango sax, mango bi ci kër gi sax bu fa ñoree daf ma daan yónnee sama wàll.
Sa wàll, ndeysaan, ndeysaan, Dia.
Xam nga ne maandu te moom.
Waaw.
Maandu mënul weesu loolu.
Mënul passé loolu, dëgg la, dëgg la Dia.
Garabu mango bi ci kër gi tabaski chaque année sama tante day ñëw sama kër papa. Sama kër maam la ma daan fekk.
Macha allah, macha allah. Kon xam naa ni waaw ñu ngi lay jaajëfal.
ñoo ngi koy ñaanal daal fu
Ligne bi moom fi
Xam naa nag man damay wax rek parce que dégguma leen bu baax.
Waaw, ma ne ligne bi moo xat.
Waaw, déggu.
Waaw.
Waaw, ligne bi moo xaw a
Waaw, moo xaw a xat, waaw, tuuti quoi. Bu ko defee ñu mën a jël keneen. Voilà, donc ñu jël keneen. Mbokk, salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, na nga def?
Sant Yàlla. Tur bi ak fooy wootee?
Maa ngi tudd Mame Diarra Dieng di wootee Parcelles Assainies unité 24.
Mame Diarra Dieng, ñu ngi lay ziara. Ana waa Parcelles Assainies unité 4?
Na Yàlla nangu ziar.
Looy.
Man la sëtu Baye Gora Dia ak Ndaate Yàlla.
Ndeysaan.
Doom ci Soxna Dia.
Ndeysaan, ñu ngi lay ziara Dia. Dieng du moins.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Amiin yaa rabbi.
Maam Gora nag dafa nekkoon koo xamante ni joué na lu bëri ci sama jàng alxuraan. Ndax moom bokk na ci ñi tax ma mokkal, ma fer ijji. Amaana mokkaluma alxuraan nag, mais sant naa ko ci li ma fer ijji, ndax tey bu ma teewoon kaamil bi dinaa ko mën a lire.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bi may jàngal alxuraan nag, xale bu tuuti laa woon, mais fàttewuma dara ci moom. Te xamoon naa ne aussi nit ku bañoon carte la, ku bañoon lido, te ku bëgg kuy julli.
Ndeysaan.
Tuuti tuuti boo nekkoon ci këram bëgg na nga yeewu fajar di julli.
Waaw, waaw.
Bokk na ci ñi tax tey jii bu ma déggee waxtu julli bëgguma koo bàyyi mu romb ma tànk julliwuma.
Ndeysaan.
Émission bi nag suivre nag sànq ba tey maa ngi koy suivre, sama rangoñ ñëpp dañoo tuur ndax bu ma ko gëjee gis xawoon naa yàgg tuuti.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye nag moom bëggul ku ko jooy.
Dëgg la.
Ndax moom da doon dëkk ci di ñu wax ñëppay dee. Te bëggul bu deewee ñu jooy ko. Ndax jàngal nañu alxuraan te mënuñu koo fay, waaye war nañ koo jéem. Di ko jéem nag, di ko jàngalaale alxuraan, di ko ci ñaanal.
Di ko ñaanal, dëgg la.
Képp kuy njabootam rek mën nga alxuraan.
Macha allah, amul benn jafe-jafe.
Su ma doon ñoom de, chaque jour dinaa téye kaamil bi di ko ci ñaanal, ndax loolu kese ci def, moom bëggul woon ku ko jooy.
Njëkkee ñëw wàcc ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Man nag su xol dafa fees, mënatuma àggale.
Ak bi nga njëkkee
Macha allah.
Waaye maa ngi koy ñaanal, yàlla na ko mag ñu baax ñu teeru fa mu nekk.
Amin, amin yaa
Borom xaare ko aljana firdawsi gën a kawe kawe kawe.
Amin, amin yaa rabbi.
Oyof oyof ci kawam.
Amin.
Bàmmeelam leer nañ.
Amin, ñu ngi lay wax amin, yàlla na Yàlla nangu sa ñaan. Alpha, bu ñu jëlaatee kenn rek dellusiwaat nag ci plateau bi, ndax am na ñu sàkku ñu gën a wax nag ci góor gi. Mbokk, salaamaaleykum. Mbokk, salaam. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yàlla na Yàlla nangu ziar. Tur bi kan la ak fooy woote?
La Awa Dia Modou Ndaw.
Maam Awa Dia.
Awa Dia Modou Ndaw.
Ah, Awa Dia bu Medou Ndaw.
Modou.
Ñu ngi lay ziar.
Modou, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, jaajëf Dia.
Ziar Cheikh Ndaw moom nga toogal ak Moussa sama mag.
Kon daal bàyyi góor bi nga taxawee.
Sant Yàlla bu baax a baax Dia.
Dëru àjjana ba xam Diggante sama kër gi
Kontaan lool ci émission bi.
Ndeysaan.
ak sama minbar bi.
Dia, Dia.
Yow Yàlla wërsëgal la nga toog julli fa, yëg fa la nga yëg.
Moo wax ci naa ne ak mbaaxam moom.
Bàyyi góor bi nga gisee kaaba gi
Dëgg la.
Bu suba doo fi jóg.
Dëgg la.
Góor ku baax la, ko ñeme njaboot.
Léegi nag damaa ñëw ba ni ci
Bëgg diine.
Dëgg la.
Moo tax musuma
Baye Gora nit ku baax la woon, wax dëgg Yàlla.
Ci ma jullee ko ca
Ñu ne njaboot ñun dañoo mënoon Baye Gora ba daal boo masaan loo xam sax am na ci doomu Baye Gora.
Loolu laa
Dëgg la, dëgg la.
Yaakaar lool.
Gora daal xam naa ne demam moom ñun la demal.
Yëg-yëg, am naa ci yéene. Waaye
Ku baax la woon te góor gi moom neexul.
Macha allah, macha allah.
mooy sama yëg-yëg foofa ca jàkka yor.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Awa Dia.
Macha allah.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Waaw, yàlla na Yàlla nangu, yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp.
Te Yàlla xare àjjana.
Amin, amin yaa rabbal alamin, amin, amin.
Ko malaakam yërmande teeru.
Amin, amin yaa rabbal alamin, amin.
Kontaan nañ lool Guèye, kontaan nañ lool, macha allah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Kon yaakaar naa ni wala am na keneen ku des. Mbokk, salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, dellu si waat, réseau bi moo neexul woon sànq.
Kooku?
Man la Khadija, maa dellu si waat.
Khady, waaw, ça va?
Waaw, di wax rek, di wax rek sama papa maanute gi nit ñi wax ci moom te nit luñ ci wax rek am na luñ ci bàyyi.
Dëgg la, dëgg la, Khady.
Man mi nga xam ne yaroo ko ci kër ga maak Aram Dia. Terewul fuñ toog, fuñ nekk rek, lu mango sax bu ñoree sa kër ga suñu wàll daf ñu koy yónnee.
Dëgg la, dëgg la.
Tabaski waxante waxaale wu ma ko. Macha Allah, sama papa daal ku bëggoon njaboot la.
Macha Allah.
Ku fonkoon njabootam. Ñu di ko ñaanal rek. Fu mu gën a yàlla na ko yàlla na fa mu jëm, yàlla na ko gënal fi nga xam ne fii la jógee.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin.
Mu nekkoon ku bëgg sëñ Alpha Mamadou. Sama papa Thiénaba nee naa bi ma bind sama état damaa bind ni luñ ko defal Thiénaba rek moom moo ko moom.
Dëgg la.
Ndax ku bëgg Sëriñ Thiénaba la.
Xayru du'a du'a yawmu arafa.
Macha Allah.
Bëgg sëñ Alpha Mamadou. Bi may fàttaliku sëñ Madické bi ma ko mujjee nuyu. Nga ñëw kii di ma présenté, ma ne ko déedéet, bàyyi ma présenté sama bopp. Mu ni lii laa bëgg, yaa Khady Fall, mu ne ma lii laa bëgg, présenté sa bopp. Mu ne man la Khady Dia bu Gora Dia. Mu ne ma jarul ngay àggale. Mu ne ma Gora Dia bu sëñ Alpha Mamadou. Mu ne ma barke bi sama baay bëggoon ci sëñ Alpha Mamadou, ci sëñ Gora Dia, yàlla na la dal. Ma ne ko amiin, maa ngi koy fàttaliku ndeysaan. Maa Khady Diop daan na ma wax naan ma sama maam Alpha da daan def bu toogee naan ay waay Gora Dia lu ma koy fayee.
Dëgg la.
Waaye nag fay boobu yëpp te yàlla na ko fekk foofu mu tëdd ci barke Yonent bi.
Amiin Khady.
Man daal li ma ci teg mooy njaboot gi rek ñu gën a jàppante te gën a jàppoo.
Khady.
Donte ñoo ngi ci jàppante gi waaye ñu gën a jàppoo.
Soxna Khady.
Pape de ñoo ngi koy gërëm bu baax.
Soxna Khady.
Man Fall Yaaram.
Waaw, soxna Khady, xam naa ni moom ku la bàyyi moom mën ngaa def émission bi yëpp, te am na ñeneen ñu nekk ci téléphone bi ñoo xam ne dañoo war a dugg. Waaw, bu ko defee voilà, comme yow ci ñun nga bokk, xam nga li xew. Voilà, donc mu ngi noonu. Alpha, yaakaar naa ni bu ñu jëlaatee kenn wala ñu dem ñëwaat ci plateau bi, nga may ñu tuuti ci téléphone bi, bu ko defee ñu dellusiwaat, sama invité yi ñoom tamit mën a duggaat rek ci li nga xamee ni moom mooy waxtaan wu jëm ci Baye Gora Dia. Téléphone moom bu ñu ko ubbi woon durant émission bi yëpp. Waaw, mbokk, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam mbokk, fooy wootee?
Man la Sëriñ Ndogal Fall Baye Ndiamé.
Waaw, Baye Ndogal, ñu ngi lay ziar.
Waaw, tey nag kontaan naa trop.
Waaw, jërëjëf Fall.
Wax dëgg Yàlla kontaan naa lool, di leen sant, di leen ñaanal.
Jërëjëf, jërëjëf Ndogal.
Di leen wax ni góor gi moom lu ngeen wax ci moom rek des na.
Dëgg la, dëgg la Fall.
Waaw, ndaxte man mii di wax ak yéen, man la jëkk a gis ci sët.
Dëgg la.
Waaw, ndaxte man doomu Ndeye Mari Jala ak Gora Fall mi ñu ko tuddee moom.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye moom ñetti baat la ma dénk. Mooy ne ma fonkal say waajur. Julli bu ko fooye. Ah, wormaalal mag ñi. Ñetti baat yii la dundee man nag. Bëggoon ma lool ba xëy rek Yàlla def li gën. Waaye daan na wax ni moom alaa kulli àll moom, comme ñun ñëpp a fi jóge moom. Buñ fi jóge nañ def lu baax loo xamante ni buñ fi jógee rek ñu mën fee nekk dina ko waxal.
Dinañ ko waxal, ndeysaan.
Di ñaan bàyyi sama maam mii nga xamante ni bërki dem moo ñaare fi jóge, Yàlla na ko Yàlla xare ci ay la lay lii na.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin.
Bi jaay nabil Mustafa nga xam ne moom rek la bëggoon nabi.
Waaw.
Waaw.
Dëgg la.
Waa njabootam moom deseeluñ ko dara. Deseeluñ ko dara.
Dëgg la.
Deseeluñ njabootam dara.
Dëgg la.
Njabootam nag liñ ko deseel mooy booloo bu ne benn. Fam doon xool, xool ko. Boo ko defee noppalu. Noppal ko.
Dëgg la.
Waaw. Maa leen di sant, maa leen di gërëm. Fi ne nii damaa kontaan ba mënumaa wax, wax dëgg Yàlla li may wax nii ñëpp ko mën a seede.
Jërëjëf Baye Ndogal.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf yow tamit, waaw.
Kontaan naa trop Baye Ndiamé.
Macha Allah, ñun tam bég nañ ci woote bi. Waaw, jërëjëf. Jërëjëf, kontaan nañ ci woote yëpp, macha Allah. Lii rek mooy wane ni kon Thiénaba TV xalaat bi mu am xalaat bu baax la. Ndax macha Allah, du ma waxoon ni émission bi bu ñu ko ubbi woon rek daal di ubbi téléphone yi, téléphone yi rek mën naa occuper émission bi.
Xam naa ni mën ngaa def émission bi yëpp.
waaw, lii mooy wane ni waaw Nit ñi
te am na ñeneen ñu nekk ci téléphone bi.
Nit ñi ci boppam, lii rek doy na leen. Cheikh, macha Allah, gis nga réaction nit ñi, waaye am na ku ci wax lu am solo, mu ni donte ñëpp wax nañ lu am solo, nee na naka la ñuy def ba gën a waxtaan ci jikko yi nga xamee ni moom noonu la Baye Gora Dia meloon. Yaakaar naa ni kooku am na ku ko wax léegi ci téléphone bu ko defee ñu dolli ñu waat ñu tuuti ci Baye Gora.
Jërëjëf Baye Ndiamé, ñoo ngi nuyu mboolem ñi fi jaar ñëpp, di am mbégte ak kontaan. Lii rek li muy firndeel rek, comme li nga wax léegi, lii rek daa firndeel ak mbax. Macha Allah, suñu nijaay Gora Dia, Ku jeexoon la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man bëggoon na famille Nja, maanaam ku bëgg mbokk la. Baye Gora am nañu benn turu famille bu ñuy def muy wër kër Njaay. Moo nekkoon ci bopp bi. Nekkoon ku ci am ay taxawaay. Waaye ku bëggoon famille la. Macha Allah, ñu.
Waaw, Cheikh, nga baal ma. Waaw. Ma jël kii nekk ci ligne bi. Waaw, mbokk, salaamaaleykum. Mbokk, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ah, mbokk, salaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw, donc continuer, après dina duggaat, waaw.
Waaw, Baye Ndiame, waaye li may jàngat ci moom, dafa am loo xam ni man Yàlla dama cee natt ci muy ku bëgg mbokk. Macha Allah, su ko nit bëggee, moo xam sax xëy na ñun maak ak moom suñu mbokk du demee noonu, waaye man kooku dina ma neex, ndax dafa am loo xam ne Yàlla moo koy dogal, te dafa dox moo koy feddali, moo koy sàmm, mooy tax mu gën a yaatu, mooy tax mu gën a mu yàgg. Te it fa tabaarakallaahu, loolu Baye Gora da cee nekkoon koo xam ni royuwaay la ci. Ku bëgg mbokk la, waaye ku bëgg ku baax la, waaye ku jeexoon ci yonent bi la. Moo wax ni bëggoon na njabootam gépp, waaye man dama bëggoon ngir yonent bi. Maanaam lépp lu mu xewle, man dama xamoon sax fi ma koy jaar. Macha Allah, am na xasida boo xam ne saa boo ko yëkkatee, par force rongoñu tuur. Macha Allah, ca muy kay fatar xa xamoon moom ak Baye Talla Fall. Maanaam ñoom ay daan nañu tagg yonent bi, daan ànd ak Baye Ousseynou Mbuub. Waaw, ñoom maanaam taggkat yonent la doon. Waaye ba fii su daan yëkkati, soo yëkkatee kay fatar xa, yëkkati ko ci yonent bi, faaw rongoñu tuur, lépp lu mu yor dina la ko jox. Kooku nag maanaam la mu bëggee woon yonent bi, royuwaay la ci woon. Waaw, ma wax ni am na ci ay points yoo xam ni suñ ko royee ci moom, maanaam ndaw yi, waxuma askanu Nja, waaye mboolem ndaw lu baax ca bëgg a àgg fa mag ña àggoon, soo tegee Baye Gora bët ca tegoo teggi rek, Yàlla mën na laa dimbali. Waaw, ndax nit ku baax moom liñ koy seede, li tax ñu naan nit ku baax mooy na sell, na maandu, na bëgg Yàlla, macha Allah, na yéene ñëpp jàmm, waaye na bëgg ak mbokk, fonk ak njabootam, macha Allah. Loolu lépp moo daa daje woon ci Baye Gora. Waaye Baye Ndiame, Baye Gora ci muxaddam yi la bokkoon. Waaw, muxaddam yi tariixa bi la bokkoon. Ca ñun dañoo soxla ñu mel noonu. Ay royuwaay yoo xam ni da nga leen saa soo xoolee rek, maanaam gis ci ñoom day tax sam njàng day gën a oyof. Xam nga tey suñ ñëwaan Maam Ahmadou Ndack Seck, xëy na ñoo ngi ñuy nettali ay jaloorem ak fi mu jaar, waaye macha Allah, su doy na rek ñu ne ñu Baye Abdourahim, ñun ñi nga xam ni fekk nañ ay jamonoom, ñu jël suñu bët teg ci moom. Macha Allah, suñ ko téyee teggi rek dinañu am la ñu bëgg. Noonu nag la Baye Gora mel. Muxaddam la woon ci tariixa bi, Baye Alpha Mamadou moo ko lijaasal. Loolu macha Allah de Mauritanie la xewe. Waaye Baye Alpha taalibeem, Baye Gora taalibe Baye Alpha la woon, waaye Baye Alpha da ko wóolu woon. Xam nga ku toll ni Baye Alpha Mamadou, macha Allah, ci wàllu Yàlla woo xam ni macha Allah ak may ya mu amoon, Yàlla dogal macha Allah ba muy génn àddina bind na batale ci Baye Gora. Macha Allah, doy na rek Xadija mi woote léegi di sëtu Baye Alpha, soxna Ngoone Sekk di suñu jarbaat. Macha Allah, ñu jënkoon ko Baye Gora, Yàlla na mu ci soxna Xadija, macha Allah, sosu foofu. Ñu koy ziyaara, di ziyaara waa kër Baye Mandela Fall yi nga xam ni ñoom lañ ko joxaat muy suñu njaboot, macha Allah, ñu koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla defal ko foofu jàmm. Waaye Baye Ndiame, Baye Gora muqaddam la woon ci tarixa bi. Sëriñ Moodu ñoo ngi koy ziyaara bu Baye Abdourahim. Soo xool xaritam yi ko gënoon a jege ci la bokk. Waaye nee na Baye Gora semaine bu nekk, maanaam semaine lay wàcce kaamil. Kaamil bi vendredi la ñuy war a jàng xatmu bi. Su vendredi jotee day invité sëñ Moodu mu ñëw. Macha Allah, su ñëwee, suñu añee ba teg seen attaaya naan ba pare, léegi nag mu jox sëñ Moodu ni ko: "Cërale naa la xatmu bi, ndax yow yaay sëtu Maam Ahmadou Ndack Seck, sama sëriñ." Su ko sëñ Moodu jàngee ba pare, nee na tàkku day tomb si tombeek tàkkusaan di dugg, heure xadra di jot, day làmb mbalaan mi génne ci saalam, ci lay xadra. Macha Allah, ci daawul faat xadra. Macha Allah, kaamil bi fu mu jeexee, suñ tëjee xatmu bi, macha Allah, day tombeek heure xadra, ñu lal mbalaan mi, ñu ànd xadra, macha Allah, ba pare ñaan di soog a tàqali ko. Kon kooku royuwaay la woon, macha Allah. Waaye nag ku jeexoon la ci maam Ahmadou Ndack Seck, maam Serigne Thiénaba ak njabootam gépp. Ñooñu nag, comme li ma la wax léegi, ñun dañoo soxla ñooñu. Waaw, ndax dafa am loo xam ni warul la réer, te it ak dox mooy tax muy gën di rafet. Ndax Baye Ndiame tey su fekkee ni Baye mu ndaw dama suuxatal ak garab ci kër gi, Ni ma roose rek laa la sant. Lu ma roose rek garab gi dina gën di naat, waaye su ma ca deful ay yitte dina feeñ ca garab gi. Kon loolu mooy tarixa bi. Li ñu gëm mooy ñoom ñoo ñu ëpp cër, ñoo ñu gën a sell, ñoo ñu gën a baax, ñoo ñu gën a bëgg Yàlla, ñoo ñu gën a bëgg yonent bi, macha Allah. Waaye nag mag ñi jaraloon leen lu nekk. Moom Baye Gora moom suñu ko ñun ndaw ñi suñu ko tegee bët rek mën nañoo jariñu, ndax làmp la ci làmp yi, macha Allah, ci làmp yi Seex Seydi Ahmad Tidiane yi. Ndax dafa am loo xam ni Yàlla moo koy dogal. Moom am na lijaas Seydina Cheikh, amoon ci ndigal pour joxe ko, waaye gëwuma ni Baye Gora joxe na kenn werd, ndax war ma ju bëri li nekkoon ci Imam Alpha Dia, macha Allah. Yàlla dogaloon moom même Imam Alpha Dia noonu la meloon. Ñu yor na lijaasa, waaye macha Allah, man xawma ku mu jox werd. Kenn laay dégg Khombole ñu ni moom moo ko jox werd. Ñooñ nag, macha Allah, loolu war ma moo koy wane, ab yar a koy wane, waaye ak sell moo koy wane. Baye Gora nag, Baye Ndiame, lii ma la wax nii, yooyu yëpp benn bu ci nekk rek, maanaam ab jàngalekat la ci. Soo xool jëmmam ci yaram ak teeyam, macha Allah, ak bëggam yonent bi ak bëggam njaboot ba ak njabootam gii seede ko, waaye ni ko ak njabootam seede ak ni mu fexe ba ñoom ñëpp ñu nekk benn, ñoom ñëpp mu dem leen, mu jàngal leen, yar leen, macha Allah. Ñooñu amatul lu ñu ko maanaam lu ñu ko fay lu dul di ko ñaanal Yàlla comme ni ñu ko waxee. Waaye ñoom it ñu leen di ñaanal sama borom defal leen jàmm, macha Allah, Yàlla gën leen a bennale. Baye Gora daal, Baye Ndiame, doy na rek ñu ni làmp la woon Thiénaba Gare, boo xam ni làmp maam Cheikh Thiénaba la. Fexe woon na ba samp fa daayira Thiénaba, guddi àjjuma bu nekk, macha Allah, ñu taxaw sikkar tagg yonent bi. Su paree, macha Allah, mu waxtaan ak ñoom, jàngalaat leen, macha Allah, su paree ñaan. Kon kooku ñu mel noonu dañ leen a soxla. Di ñaan sama borom Yàlla na Yàlla sëmbaxatal ko ci leeri sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mboolem wayjur yi nga xam ni ñooñu dëddu nekk barsàq, barke Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala an. Baye Ndiaye, ba ñu ñëwaat incha Allah.
Macha Allah, macha Allah, Cheikh, yaakaar naa ni andil nga ñu lu am solo loo xam ni ki doon déglu di wax ni nañ wax ci góor gi, moom moo xam naa ni mu ngi commencé am mbégte, ndax li nga wax ci góor gi déjà, li nga ci feeñalal rek am na solo. Baye Moussa, yow tamit loo ñuy dolliwaat ci góor gi bala ñoo demaat régie di dellusiwaat? Waaw.
Waaw, xam naa ni li ma si dolliwaat, daanaka seex li ci ëpp solo seex wax na ko. Yaatu na nag, du jeex, waaye li ci seex wax génn ko dafa yombatul. Li ma xam daal mooy Baye Gora jàngalekat la woon, maanaam du jàngalekatub alxuraan mais jàngalekatub àddina, ndax Baye Gora dafa fexe woon ba famille Ndia, maanaam bis bu ne bu ñu dajee, li muy wax mooy ay bokk dañuy yéenente jàmm. Maanaam bu nit bëggee am jàmm te yéene ay bokkam jàmm, door koo yéene boppam. Mooy tax parce que mënoo am jàmm, mënoo am jàmm te yéene woo say bokk jàmm. Loolu la ñu daan gëmloo. Boole kookit daf ñu daan gëmloo ak booloo, daf ñu daan gëmloo tamit jiital kilifa. Man su ma masaana ñëw, lu ci bëri daf naan ma jiiteel nga julli, mbaa xale yi yaay seen mag, mbaa lu ñu war a doxe yaa leen koy doxal, door cee teg Pape Dia. Te pourtant Pape Dia mooy taawam. Kon Baye Gora daal ku baax la, ku mën a fàkku yoon la. Wax dëgg Yàlla, li mu nu fàkkal rafet na, jekk na. La ca daas daal lu fa manqué, ñu xam ne ci ñun la manqué, waaye moom daraam daal azarul. Moom ak ndawam azarul, gànnaaram amul saarit, ndakaaroom amul saarit, canabaam amul saarit. Li nu mën a wax daal mooy fépp fu mu jaar rafetal na, te it lépp jekk na. Ah, ñi wax ci kii, wax dëgg Yàlla, liñ ci wax doy na. Ah, xanaa rek ñu yemale ko foofu rek. Voilà, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Moussa Dia, macha Allah, di doom ci Baye Gora Dia, macha Allah. Kon ma fàttali leen rek, yéen a ngi ànd ak en direct Thiénaba TV ak Ansar TV ci émission bi di fàttaliku mag ñi. Tey na ñu def troisième édition, jagleel ko Baye Serigne Gora Dia mu maam Cheikhou Thiénaba. Macha Allah, dégg ngeen jikko yu am solo yi ñu ci wax ak ñi nga xamee ni déjà jël nañ seen téléphone dugg ci def ay seede, ak ñi nga xamee ni jëli woon nañ leen, équipe bu Thiénaba TV demoon na jëli fa seen i témoignage, ñoom tamit ñu àddu ci waxtaan wu am solo. Xam naa ni ñi seetaan te nekkoon nag moom Nouakchott, ñu ci bari ñu ngi naan ay bu ma mënoon a dugg, ndax téléphone bi moom fi mu nekk nii, yaakaar naa ni li ma naan téléphone bi day toj fu nekk rek nit a nga fu bëgg a jaar. Alpha, bu fekkee mën nga ñoo joxaat ñaa.
Waaw, deuxième séquence bi, ñaareelu séquence bi, boo ñu ko mënee jox rek, bu ko defee ñu dégluwaat ay seede yoo xam ni seede nañ ko ci nekkin gu mu nekkoon foofu ci Nouakchott. Bu ñu mënee déglu Baye Gora Dia.
Wax dëgg Yàlla, ci Gora Dia laa gis nit, kenn nit koo xam ni menn at daana béyee ñetti xandoori Baye Mañaan Njaay. Góor gi Mañaan Njaay mi ngi dëkkoon kër Banda Ñang. Waaye bu jënde, bu commencé baxaw, jël benn xandoor we ko.
Koo xam ni menn at
bala ñoo béyaat dugub booba xandoor du ab duri moo fay des. Mu jëlaat beneen. Buñ ci bayaatee, balaa bayaat a jeex, xandoor ba dina jeex, mu jëlaat beneen xandoor boobee di ñetteel ba mu ci la daan déqi gerte.
waaye bu jëndee, Du ab duri moo fay Mu jëlaat beneen.
doon ab duri. Te booba loxoom képp la daan yor. Waaye képp koo xam ne mas nga santaane, bu ñu yebalul Gora Dia, da ngay wax ne, ah, Baye Serigne Dia day daf ma wor, yebalul
déqi gerte.
Ki nga xam ne bu ñëwoon sama tool dina jeex.
Booba loxoom képp la daan yor.
Loolu moom li commencé ci Ngomeen kër Atu Ngom.
Bu ñu yebalul Gora Dia, da ngay wax ne, ah, Baye Serigne Dia day daf ma wor, yebalul
kër kër Banda Ñang,
ki nga xam ne bu ñëwoon sama tool dina jeex.
Kër Aliou Jon.
Loolu moom li Ngomeen kër Atu Ngom,
kër Ibra Fall, Cooti Fall. Amul kenn koo xam ne kii mas nga santaane. Ah, bu Gora ñëwee sa xol dina sedd.
Kër Banda Ñang,
sam xelit dana dal ndax ak njàmbaaram ak nangu liggéeyam.
Kër Ibra Fall, Njóobeenu
Bi mu jógee foofa dem ci jàngi métier.
Amul kenn koo xam ne kii mas nga santaane.
Ki ko jëkk a yor, maag moom noo bokk benn ndey te bokkunu baay, ñu di ko wax Samba Gueye.
ah, bu Gora ñëwee Ndax ak njàmbaaram ak nangoo liggéeyam.
Mu yor ko ay at.
Bi mu jógee foofa Jàngi métier.
ba Yàlla dogal mu am métier. Ci la jógee fii dem Gànnaar. Waaye ba mu duggee Gànnaar it, jom la fa duggaale.
benn ndey te Samba Gueye.
Ak fulla ak fayda. Lii may wax, képp ku miin Gora Dia ci Gànnaar, na nga seetlu li ma seetlu ci moom. Mooy Gora Dia, fu mu mës a dëkk ci Gànnaar, appartement ba, kër ga, lépp lay jël ngir bañ keneen ku luye ci kër ga am fa sañ-sañ bu mel ne ba mu am.
Gora Dia ci Gànnaar.
Mas naa ko fekk Nouakchott, ne ko Gora, weer ak morom ma daa gaaw.
Mooy Gora Dia.
Lii ngay fay daa métti, te nga luye yenn néeg yi. Mu ne ma, ah, tàllal locataire boo gis, sañ-sañ boo am ci kër gi am na ko.
Ci kër ga am fa sañ-sañ
bu ma génnee mën na maa lal sama basang, ma am gan gu dëkk Thiénaba. Lalal ko basang, kee luye ca néeg bay génn lalu basangam. Bu taalee lu muy bëgg a def, du ma ko mën ne ko ba ko. Ndax sañ-sañ bu ma am ci kër gi am na ko ci. Ma xool loolu muy dëgg. Mu ne ma mën na maa génn it, kee nekk ci luye ci kër gi doon kilifa ci samay njaboot. Ku mu ci woo yónni la, doo ñimee bañ.
Ndax
di nga dem jëndali ko loolu lam la yónni, ndax fekke wu ma ko.
Ma xaw ma xool loolu muy
Loolu nag moo waral fu ma nekk, du ma fa bëgg a nekkandoo ak kenn.
Ku mu ci woo yónni la,
Gora Dia daal nit la woon koo xam ni képp ku ko mas a fekk Gànnaar ak noo ko fekkee, bu fekkee liggéey la tax a jóg, mbala noo tedde, waxtu woo ñëwee rek, Bu subaa mën ngaa xëy.
di nga dem jëndali ko nekkandoo ak kenn. Gora Dia daal koo xam ni Képp ku ko mas a ak noo ko fekkee, bu fekkee liggéey la tax Mbala Waxtu woo ñëwee Bu subaa mën ngaa xëy.
xoolul da lay fay, xoolul lenn. lépp loo xam ne war na ko ci mu ngi koy def. moo lay jox fooy tëdd. moo lay jox ay matlo. Waxtu woo fa am ci liggéeyam, boo ñibbi mu konte ko fay la, mësut a yoreel kenn benn ku ko fa fekk, wala loo xam ne lii lu mu mën la te defalu
lépp loo xam ne war na ko moo lay jox fooy tëdd.
Li mu def ci lu baax daal, noo ngi ñaan ci màggug Yàlla, Yàlla na Yàlla fayal nu ko.
Booy ñibbi mu konte ko fay la, mësut a yoreel kenn benn fiftin ku ko fa fekk, wala loo xam ne lii lu mu mën la te defalu la ko.
Tey ñaan Yàlla kii tax may bëgg
Li mu def ci lu baax daal, noo ngi ñaan ci màggug Yàlla, Yàlla na Yàlla fayal nu ko.
Muy Alhaji Sëriñ Gora Dia di sama mag.
wa rahmatullahi Wa barakatuhu.
Ñu bokkoon Dëkk fii ci Thiénaba.
di nuyu te di leen siyaara. Tey ñaan Yàlla
kii tax may sama waajur, sama waajur di waajuram.
Yàlla na Yàlla yokk leeram.
Nekk fii ay jamono ak moom ba Yàlla yóbbu ko Gànnaar. At mi ñuy wax 1977 Ma jóge fii Thiénaba.
fii ci Thiénaba. Waajuram di sama waajur, sama waajur di waajuram.
Ba may dem, dem ngir fekk sa mag Ba ma demee mu mat Waaye nag mat fa représentant Thiénaba Seck sëkk.
nekk fii jamono ak moom. ba Yàlla yóbbu ko Gànnaar.
Ba ma yeggee,
ndeysaan, mbokk, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Jant so, ñu reer.
Salaamaaleykum.
Mu laaj ma lu ma taxoon a jóg.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Baye Ndiouga, ñu ngi lay ziar.
Mu fajal ma ko, ma wàññeeku.
Ah, Hadji Moussa.
Ma ne ko, Ginnaaw Yàlla defuma
waaw, ñu ngi lay ziar bu baax, Mbengue.
Sama nijaay,
daane sama doole moo ma indi.
Yàlla na Yàlla nangu ziar. Yaa ngi en direct Thiénaba TV.
Di la nuyu, di nuyu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw. Macha Allah, ak Serigne Moussa Dia, yaakaar naa noonu la tudd.
Waaw, Baye Moussa.
Waaw, di ko nuyu bu baax a baax moom itam, di rafetlu plateau bi ngeen yëkkati. Jagleel ko magum diine, waaye jagleel ko gaynde diine. Waaw, ñun ñi nga xam ni ñëpp màggee nañ ci seeni ron.
Allo, allo.
Ma ne ñun ñi nga xam ne ñëpp màggee nañ ci seeni ron.
Waaw, mu ngi lay dégg, Baye Ndiouga, waaw.
Dañoo am lu ñu jàng te duñu ko fàtte.
Dëgg la.
Mooy mag ñi.
Waaw.
Ak lu leen Yàlla mën a sédd ci cër.
Waaw.
Cërale nañ ko seeni kilifa.
Dëgg la.
Te lii moo téye àdduna bi.
Dëgg la.
Tubaab bi nga xam ne moo nu jàngal sax, li mu lay njëkk a inculquer muy xam-xam, mooy hiérarchie, maanaam sa supérieur da nga koy respecté.
Dëgg la.
Booy jàng classe, sa maître bu duggee da ngaa war a jóg taxaw.
Dëgg la.
Sa maître bu toogee, bu directeur ñëwee daa war a jóg taxaw moom.
Dëgg la.
Directeur li mu yilif yilif école bi, su inspecteur ñëwee day jóg taxaw.
Dëgg la.
Waaw, ñu topp ko, topp ko, topp ko nag ba mu sori. Lan laa bëgg a wax rek mooy, su fekkee ni tubaab bi nga xam ne lim lay jàngal àdduna lay yem, moo mën a organiser organisation bii te du am faay. Mooy kenn du ñemee def leneen.
Dëgg la.
Ndax am nga loola ciy xaar. Asamaan nag diine ji nga xam ne moo ñuy topp ba àjjana, incha Allah.
Dëgg la.
Mag ñi ci am martaba mënoon a yëg seen grade yooyu, kenn ku nekk ber sa mbooloo te defuñu ko.
Dëgg la.
Doy na sëkk rek ñu ni Baye Gora Dia. Te maa ngi koy dégg ci élément bi ngeen teg léegi, sunu wayjur Baye Talla Dia di ci wax.
Waaw.
Ba mu nekkee Mauritanie, jël engagement boo xam ni ci xel.
Waaw.
Da nga naan lii mu engagé attanu ko.
Dëgg la.
Waaye dana ko def ngir lan? Sagal kilifaam, dana ko def ngir représenter ab communauté religieuse ci àll ba.
Dëgg la.
Ndax tey ku jóge woon Canaba ni cëpp Mauritanie. Loolu Moussa defe naa témoigné nga ci bu baax. Ndax dégg nañ, macha Allah, yiw ya nga nekk woon foofu ci gànnaar.
Waaw, lu leer, waaw.
Nga ni cëpp Mauritanie nar a jaaxle. Ñu jox la adresse su Baye Gora Dia rek.
Waaw.
Nga dem ba egg rek, jàkkaarloog xar kanam googu, yow moom sa 50% de problème jeex.
Dëgg la.
Waaw, nga soog a def nag noo fay nekkee, est-ce que nekki ni wuute nag na nga nekkee woon Canaba ak bu fekkee exemple boobu rek laa jël.
Waaw.
Loolu doy na sëkk kon ñu fàttali ko ci tomb bu Baye Gora Dia def ci dundam.
Macha Allah.
Parce que àll ba nag bopp sa bopp dafa yomb trop.
Dëgg la.
Àll ba bari nañu ci génn dem ca.
Dëgg la.
Kon boo fa mënee gàdduwaale mbooloo, te loolu di jur ay dépense.
Waaw.
Fajal sa kilifa rek moo ko waral, ak it li nga gëm bëgg koo dundee nga di ko wér.
Dëgg la.
Kon daal yàlla na ko Yàlla dëkkal aljanna, ni ko Baye Cheikh Ahmed Tidiane daan waxee.
Amiin yaa rabbi.
Ñuy beesalaat sunu njaal ci moom, di ko ñaanal.
Macha Allah.
Waaye di yeesal suñu nuyoo ak suñu ziyaara ci suñu wayjur Baye Serigne Abdourahim Seck. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ko wér bu baax a baax ba fi mu bëgg a yóbbu diine ji mu yeggale ko fa.
Amiin, amiin.
Di nuyu képp kuy kilifa ci Canaba rek, ñu jéggal ma lim bi. Ñu ngi leen di ziyaara, mais di ndokkeel nag Thiénaba TV, di ko tëje, Moussa.
Macha Allah, jërëjëf.
Ndax boo xasee génn Canaba rek, mën nañ ni yaa ngi ci àll.
Waaw, dëgg la.
Kon booy gis lu la fàttali Canaba, sa xol day naat. Wax dëgg Yàlla, Thiénaba TV ni image yi leere, nga mën a toog fii jàkkaarloog say mbokk ci loo xam ne duñ ni la émission bañ defoon ne, mais da ngaa jàkkaarloo en direct ba mën ko wax.
Dëgg la.
Loolu moom effort yu bari la, xam naa ni ça coûte cher, ndax xam naa li ci biir média.
Dëgg la.
Waaye nag lépp rek yéen itam, Yàlla tax ngeen di ko def, Yàlla na Yàlla fay leen. Ñuy nuyu directeur bu baax a baax ak personnel bi ànd ak ñëpp.
Mu ngi lay fay, moo nekk ci technique bi.
Waaw, maa ngi jégalu nag ñiy seetaan ñëpp ci guddal bi, namm leen doo nga tax ma guddale.
Ñu ngi lay ziar, ñoo la raw, ñoo la raw, Baye Ndiouga.
Jërëjëf.
Voilà.
Yàlla na Yàlla fay.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal yow tamit ci taxawaay yu am solo yi. Waaw, Alpha, ñaari coup de téléphone rek nga may jox. Voilà, du bu ko defee ñu dellusiwaat nag, daal di tëj, ndax waxoon nañ leen ni émission moom 1h30 lay am, te bu ñu commencé ak léegi rek daanaka léegi mu mat. Ñu jël kooku ci téléphone bi. Mbokk, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waaw, tur bi ak fooy woote? Xam naa boo sori woon tuuti li ngay seetaane, boo ko sori woon rek dina baax.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg, yaa ngi en direct. Waaw.
Allo.
Yaa ngi en direct, ñu ngi lay dégg, yaa ngi en direct Thiénaba TV.
Waaw, na ngeen def waay?
Waaw, sant Yàlla. Boo mënoon a sori tuuti télé wala li
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Ma ne soo mënoon a sori tuuti li ngay seetaane, da nga jege télé bi.
Man nañ, waaw, nekkuma ci télé de, ci biti laa nekk.
Voilà, baax na, jërëjëf, ñu ngi lay ziar. Kooku?
Man la Ndiaga Dia, doomu Baye Gora Dia.
Baye Ndiaga, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, sëñ Moussa.
Ñu ngi lay delloo ziar, Dia.
Di nuyu bu baax Sëriñ Cheikh Tidiane Ndaw moom ak Sëriñ Moussa Dia.
Jërëjëf Ndiaga, Ndiaga Dia, doomu Baye Gora Dia.
Di ñaan bu baax Baye Abdourahim, Yàlla na fi yàgg ci lool te wér.
Amin yaa rabbi, amin, amin yaa rabbi, amin, amin.
Di leen xamal ne nag ki ngeen invité tey moom.
Waaw.
Ah, wax ci moom day, man de dina ma diis.
Dëgg la, dëgg la kay.
Waaye lenn daal xam naa ko ci moom.
Waaw.
Bi ñu ko gisee suñu xel dafa dal ndax fekk
Njabootam ñëpp jàngal na leen alquran.
Waaw.
Baye Gora, ginnaaw bi nga
Yar na leen ci diine.
Waaw.
Laaj bi ngay
Teg na leen ci yoonu Serigne Thiénaba.
Ndeysaan, ndeysaan, loolu de mat na sëkk.
Loolu moom, tubaarkàlla, tubaarkàlla, njabootam yëpp fexe na ba teg na leen, ba defal leen ko.
Fexe bañ nangoo liggéey tamit.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, waaw, ndeysaan.
Alhamdulilah, damaa kontaan lool. Loolu rek laa ne woon dinaa ko ci wax.
Di ko feeñal ko.
Wallaay ndeysaan, waaye tubaarkàlla, émission bi am na solo. Témoignage yi fi jaar yëpp, lépp jaar na yoon.
Macha Allah, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Thiénaba TV ci kaw ci kanam, incha Allah.
Jërëjëf, amin yaa rabbi, amin, amin, amin yaa rabbi.
Jërë ngeen jëf, Serigne Moussa.
Jërëjëf.
Jazakumullahu xayran.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Ndiaga Dia, moom doom la ci Baye Gora.
Alhamdulilah.
Macha Allah, moom tamit gis nga rek am mbégte lool ci li Thiénaba TV def. Ñu jëlaat kooku. Mbokk, salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk, salaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Awa Ndiaye.
Ñu ngi lay ziar bu baax. Tur bi ak fooy wootee?
Ci Thiénaba Gare, kër Baye Gora Dia.
Kër Baye Gora Dia ngay wootee. Tur bi naka la?
Man la Soxna Faat Dia.
Soxna Faat Dia, ñu ngi lay ziar.
Waaw, goro Baye Gora, waaw.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñuy baax di leen ziare.
Yàlla na Yàlla nangu ziar, Dia.
Rafetlu émission bi baax a baax a baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Nag Baye Gora fa mu tëdd, yal na ko Yàlla sama borom bi yërëm.
Amin yaa rabbal alamin, amin, amin.
Naa loolu man moom sax baax na wax. Sama xol day tooy ndax man jooy ma woon baay, jooy ma woon yaay.
Ndeysaan.
Su gëstoo rek yéen sama papa rek sama xol bi day sedd.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ndax ni ma jàpp woon.
Waaw.
Jàpp ma rek te Yàlla tax.
Ndeysaan.
Waaw, bëgg ma lool. Waaw, wax dëgg Yàlla, papa ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Man nii maa ñàkk. Gone yi dañ daan dem, man maa ko nekk. Saa yu ma gëstoo rek yéen sama papa rek sama xol day sedd. Maa ngi koy ñaanal bu baax.
Amin, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Soxna Faat Dia, Kër Baye Gora Dia lay wootee ci Thiénaba Gare. Kon ñu jël kii rek, bu ko defee nag daal di arrêté téléphone bi, ndax émission bi waxtu wi ñu joxoon, bi ñu cërale woon jeex na. Mbokk, salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aleykum.
Waaw, tur bi ak fooy wootee?
Ndiame.
Waaw, ñu ngi lay ziar. Kooku?
Lay ziare kii di kenn ci dongo yi sëñ Gora Dia la.
Waaw, tur bi?
Omar Dieye.
Omar Dieye.
Waaw.
Sëñ Omar, ñu ngi lay ziar.
Lay ziare.
Fooy wootee nii Thiénaba Gare?
Ñu wootee ci Touba.
Ah, Touba ngay wootee. Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziare bu baax.
Alhamdulilah. Loo ñuy dolli ci Baye Gora?
Ah, Gora day li ma xam ci moom bari na. Ndax sama rakkam laa, te itam taalibeem laa. Yàgg ak moom lool. Xam ci moom ngor. Xam ci moom diine. Doon ku mën a dimbali ay bokkam. Tam ku yaatu dënn.
Dëgg la.
Koo xam ne ku ko mos a fekk, ku ko mos a fekk mooy defe naa li may wax ñu bari xam nañ ko.
Waaw, man mii de xam naa ko.
Ndax defe naa ni ñi nga xam ne
Ñi mas a jóge Thiénaba, defe naa ni ci xale yi dem fekki ko Mauritanie, maa ci jiitu.
Dëgg la.
Moom ma ko xamal. Yéen daal amee nañ leen sant, yéen ñi nga xam ne yéenay def débat bi.
Macha Allah.
Seen ñaanal seen rajo bi ak seen télé bi, fa télé àgg, Yàlla fa seen télé bi àgg.
Amin, amin yaa rabbi, amin, amin, amin.
Dem leen ngërëm lu rëy rëy rëy.
Jërëjëf.
Da ngeen a bokk ci ñi bay seen wàll ci Baye Gora.
Dëgg la, dëgg la.
Ñun ñi nga xam ne ñun ñooy ay bokkam. Leen sant, amee nañ leen ngërëm.
Jërëjëf.
Baye Gora, li ñu xam ci moom lépp xajul ci émission.
Ndeysaan.
Ah, wax dëgg Yàlla, as gor la. Jullit la woon.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ.
Doonoon nit ku bëggoon itam xam-xam nag. Ma ne defe naa ni Moussa mu toog am na lu mu ci xam.
Dëgg la.
Te wax dëgg, man lu ma xam ci wàllu xam-xam ci moom laa ko jàngee.
Dëgg la.
Ndax bi may dem ci moom 17 at laa am.
Dëgg la.
Te tukki moo ñu tàggale. Man góor yor naa ko sant, yor naa ko ngërëm. Ndax lu ma am rek góor a participé na ci.
Macha Allah.
Lu ma melit góor a participé na ci. Ma daal maa ngi koy ñaanal, yal na Yàlla defal ko jannatul firdaws.
Amin, amin yaa rabbal, amin, amin, amin.
Yal na Yàlla boole njabootam ñu bennoo.
Amin, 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 amin.
Yal na Yàlla kattanal leen. Seen fi seen way àggoon, yal nañ fa àgg. Dina jafe lool nag, waaye Yàlla mi koy may, Yàlla na leen ko may.
Amin, jërëjëf sëñ Omar, jërëjëf, waaw, jërëjëf.
Góor sagu ku dëkkoon Thiénaba rek, góor a sab sagu.
Jërëjëf, macha Allah.
Nit ku baax, ku gore.
Jërëjëf.
Ma xool dafa fees.
Jërëjëf, waaw, xam naa ni xol bi tooy na, ndax macha Allah Baye Gora dafa am ay taxawaay yu mu taxawoon ci moom. Bari nañu mel ni moom nag. Kon Alpha, teel ñu téléphone bi rek bu ko defee, ndax waxtu wi ñu joxoon, macha Allah, waxtu wi mat na. Di jéggulu rek téléspectateurs yi nga xamee ni ñu ngi ànd ak ñun booba ak léegi, ak internautes yi nga xamee ni ñu ngi ci bitim réew mi, wala ñu nekk ci biir Sénégal sax, wala ñu nekk Nouakchott. Du ma tëj nag te vraiment, ndax tudd nañ fi Mauritanie ba tàyyi, ñàkkul ni waa Mauritanie ñu ngi toog di seetaan, ku ci mel ni Serigne Pape Dia, macha Allah, muy Pape ma Baye Serigne Dia di taawu Baye Gora, moom ñëpp xam nañ ne mu ngi féete fële ci Nouakchott, waaye nekk fa ak Serigne Soob Dia ak waa Thiénaba yëpp. Ñoom ñàkkul ni ñu ngi jàkkaarloog ñun di seetaan. Damay wax ni émission Baye Gora Dia bii, man rek mënoon naa toog def ko sans pour autant ma ànd ak Cheikh Ndaw, sans pour autant ma ànd ak Moussa Dia, ndax Baye Gora, maa ngi nettali keroog bi nga xamee ni faatu na, fekk maa ngi liggéey ci xabru Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Ci loolu moom tamit ñu koy ñaanal, Yàlla na Yàlla dugal ko aljana te mu dëkk fa comme ni mu ko daan ñaanale mbokk yi. Moom Baye Cheikh, keroog la ma Alpha woo, Alpha Sarr ci boppam moom woo, ma décroché, mu ni ma: "Sa góor gi de nelaw na." Ma ne ko: "Sama góor gan?" Mu ne ma: "Baye Gora." Li ma bëgg a wax foofu rek mooy Alpha sax xam na relation bi ma amoon ak Baye Gora, ndax Baye Gora ci boppam ci wéet ak Alpha Sarr, moom moo ne ko: "Njàmme de sama xarit la, Alpha Njàmme sama xarit la." Mag mu toll ni moom nag ak àgg fi mu àgg, bu demee bay wéet ak Alpha Sarr di ko wax ni ko Njàmme, Njàmme mi nga xam ne du dara to àggul fenn, mu ni ko sama xarit la, loolu nit mënu koo fay. Kóllëre googu nag, xaritoo googu, macha Allah, moom laa seq ak njabootam, li ko commencé ci Baye Serigne, muy Pape Dia ak Njaga moom mi doon woote, ak mbokk yi nga xam ne ni ñu ngi nekk ci bitim réew, ñoom ñëpp, macha Allah, ñoom ñëpp la ñu seqal ay relation. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal Baye Gora, Yàlla na Yàlla dugal ko aljana te mu dëkk fa. Amaat beneen relation boo xam ne tamit tey jot nañu feeñal ko, muy Baye Gora ak Thiénaba TV. Baye Gora ak Thiénaba TV. Baye Gora, li ñuy wax yëpp naan Baye Gora dafa bëggoon Thiénaba, Baye Gora dafa bëggoon canaliser njabootam ba fi muy xool ñu xool fa. Baye Gora bokk na ci premier abonné yi nga xamee ni ñoo njëkk abonné ci Thiénaba TV, surtout nag foofu ci Thiénaba Gare, amoon fa ay taxawaay yoo xam ne taxawaay yu am solo la. Baye Gora fii lam bu xawoon na fulu sax maam day woote, ndax émission bu ñu mën a def ci Thiénaba TV, Baye Gora Dia da ko daan seetaan. Waaw, xaj na cofeel boobu moom la ñu ëmbaloon. Waaw, 10 ans yëpp bi keroog bi ñuy feete suñu 10 at, Moom intervenir na ci, waxtaan nañ ci, am nañu image am yu bari, am nañu image am yu bari. Image ba fi ma toog nii, am na image boo xam ni moom bokk na ci image yi ma ko mujj a gisee, mooy keroog bi Baye Abdou Rahim Seck wootee mbay. Keroog image bi maa ngi toll fële ci wetu jàkka ji di am ko may interviewé. Baye Gora ma seen ko mu génn ci kër gi yore illeer di génn ci kër gi jëm Mbadet. Loolu image boobu dafa des ci man. Kon jàmbaaru Cheikh Thiénaba la woon. Moo tax ci annonce ba ma ni Baye Gora Dia jàmbaari Cheikhu Thiénaba. Waaye Cheikhu Thiénaba yi mu dajeel yépp tamit delloo nañ ko njukkal. Ndax li tax ma wax loolu, keroog bi mu jógee Màkka, Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck dafa jóge fii taal oto ànd ak délégation dem kër Baye Gora Dia sargal ko. Loolu nag lu rëy la. Te noonu ko Baye Cheikh defee, noonu la seqee ak sëñ Alpha Mamadou, ndax fekk na ko bu Mauritanie, noonu la seqee ak ñi fi jaar yëpp, macha Allah, benn par benn. Kon daal Baye Gora, gàcce ngàllaama, macha Allah. Cheikh, foofu laa lay joxe kàddu, bu ko defee yow tamit nga tàggoowaale, waaye waxaale ma tuuti ci ndono Baye Gora, Baye Gora ak ndonoom ginnaawam, yan taxawaay la njaboot gi war a am, bu ko defee, ndax liggéey na, wan nañu yoon ba dem, ñun nan lañ war a comporté woo.
Waaw, jërëjëf Baye Ndiame. Baye Gora, Baye Ndiame, ma wax rek ni gën benn nit ku baax nee na ma Baye Gora bi muy nekk Nouakchott, Yàlla da ko boole woon ak benn naar. Naar bi Yàlla da ko jox wërsëg bu yaatu. Bokkoon na ci ñi ëpp wërsëg Mauritanie. Yàlla tàggatal ko Baye Gora, boole ko ak moom, lépp lu muy liggéeylu rek Baye Gora la koy liggéeylu. Ca nee na su ko Yàlla, su leen Yàlla su boo jubalee ba mu yëkkati ab sànce jox ko, su ñu waxee ba pare, naar bi xaalis bi war a liggéey sànce bi yépp lay boole. Xam nga li ñu gën a baaxoo gis mooy avance, macha Allah, yëkkati avance jox entrepreneur bi mu liggéey. Wala waaw, di ko dox par tranche. Mais bàyyi nee na naar bi lépp la yëkkati jox, teg ci loxoy Baye Gora, macha Allah, ca musu cee am lu ko métti. Ma sànce bu mu doon rek, sànce ba jeex, ci loolu la naar bi gën a jàppe Baye Gora ci njubam ak tegu gu mu tegu ci yoon. Waaye Baye Gora mu ni ma toog nañu jamono bant yi bëri, planche yi, maanaam matukaay yi nga xam ne dañ moom la maçon yi liggéey, matériel yi bëri. Mu ni ko, kooku ni ko: "Baye Gora, waa bagage yi doo ci jël nga yóbbu ko Sénégal, ndax bis boo delloo Sénégal mu mën laa jariñ." Mu ne ko: "Bagage yi de dëgg la, baax na, su ma ko yóbboo Sénégal yi dina ma jariñ, waaye sama tëraayu bàmmeel, est-ce que Yàlla du ma ko laaj?" Kon kooku bàyyi woon na xel fii mu tëdd tey, macha Allah. Kon dañuy am yaakaar bu wér a wér a wér ci moom, ci maandu teem ak sellam, macha Allah. Loolu bokkoon na ci li nga xam ni, macha Allah, amoon nañu ñu yëg-yëg ci kàddoom googu. Bi ci des, ñun ñëpp ànd nañu xam, surtout borom xam-xam yi, ni miraas yombul. Nit mën naa jàng am xam-xam te du mën a miraas. Waaye téere bi nga xam ni moo ko bindoon ci loxo boppam di ci jàngale miraas, téere ba bi mu ko yónnee doomam pour mu mollu ko, avant téere bi ñëw fekk na moom mu génn àdduna. Waaw, macha Allah. Kon bàyyi bëri woon na ci fànn yoo xam ni bàyyi woon na ko xel, macha Allah, boroom xam-xam la woon. Waaye ci mujjug dundam it dénkaane na ngir, macha Allah, ñu mu wóolu dem ci ñoom, ku mel ni sëñ Pape Seck Mourtada imam, dénk ko, macha Allah, dem dénk ko boppam. Waaye fa tabaarakallaahu dénkaan dénk ba ci doomam bi nga xam ne mooy Taalib, bokk ci ay caatam. Nee na: "Taalib sama doom yëpp laa bëgg, waaye Taalib maa ko jur ba pare, waaye dama kaa rus. Su ma sañoon, macha Allah, ci ñi may mujj taxaw ci lay bokk." Keroog bi ñu koy taxaw, Taalib ci ñi ko doon taxaw ci la bokk. Kon Baye Gora, macha Allah, li nga ma laaj nag moom da ko wax, man ma dégg ko, ndax am nañ jamaaya boo xam ne mooy jamaaya Ahbaabu Cheikh di daayira Wasifa bi. Njaga ja aye na ko ñaari yoon yoo xam ne Baye Gora ngi toog, waaye li mu wax mooy yoon wii nga xam ne mooy yoonu Serigne Thiénaba, su ma sañoon képp ku ma jur ci ngay tegu, su ma sañoon képp ku ma jur da ngay jàpp tarixa bi, jàpp Cheikh Thiénaba, macha Allah, ndax moom laa am te it doy na ma, macha Allah. Waaye lépp loo xam ni, macha Allah, ma ndaw a ngi bëgg, sama doom a ngi bëgg lu ma neex, na jàpp tarixa bi, waaye na ci góorgóorlu. Kon loolu mooy ndonom. Doy na rek moom mu wax ci loolu, dénkaane ci, macha Allah, njaboot gi suñ ci tegee bët, ñoo ngi ci lu neexoon seen wayjur, macha Allah. Suñ ci góorgóorloo, incha Allah, Yàlla dinañ ci jàppale. Te it wax naa léegi ci biir wax ni ñun mënuñu am maanaam lu fawqa loolu, ndax ñoo xam ni Baye Ndiame suñuy wayjur, kenn koo ci xool wayjuram moo la gën a sell, moo la gën a baax, moo la gën a xam lu baax, waaye moo la gën a ragal Yàlla. Waaye ñoom suñu wëññeekuwaatee jàpp njabootu Maaxu Ndaak Sekk, jàpp Maaxu Ndaak, jël seen bët teg ci Seex Thiénaba, Macha Allah, dafa fekk ni wax naa léegi ci ginnaaw ni ñoom tey jii suñuy wax xare ba ña fa jiitu woon maam Ahmadou Ndack Seck, maam Sob Ja ca la bokk, maam Demba Roqay Si la sama maam ca la bokk, macha Allah, ci waa ci leen ndax diggante Ngeer Malal ba Ndoj Sëy, maam ma Jimbi Aminata ak maam Góor Aminata tey seen delluwaay mooy Ndoj Sëy, macha Allah. Tund woowu wépp nag, maanaam ñi ci bëggoon maam Cheikh Amadou àndoon ak moom ci jihaad ji, ñooñu ci lañu bokk. Waaye bi ñu demee ba nga xam ne nag, macha Allah, cër bi Yàlla jël na ko teg ko ci loxo maam Cheikh Thiénaba, xencu loola moo tax ñu ñëw Thiénaba, macha Allah. Waaye bi ñu seen bët fañ ko tegoon boobu boobaak léegi seeni bët teggeekuwul. Baye Gora nag foofu la teg, macha Allah, ba tax maam Cheikh Thiénaba jaraloon ko lu nekk, tarixa bi jaraloon ko lu ne, waaye Yàlla fay ko ci nag. Ndax nag nit ku nit moom su Yàlla ci boppam moo màndu, nit suy jëf ci dara, ci jëf ga muy jëf jëm Yàlla ji dongu tax, insha Allahu bala moo génn àdduna faaw faaw firnde feeñ. Loola nag Baye Ndiame, macha Allah, moo feeñ ci Baye Gora. Xanaa kay li ñuy dénk njaboot gi, ñu gën a jàpp, waaye nag ñu gën a bennoo, waaye gën a fonk mbokk gi, gën cee jàppante, ndax nit amul lu ëpp ak mbokkam, macha Allah. Ndax mbokk gi Yàlla moo santaane ñu fonk ko, Yàlla fo santaane ñu sàmm ko. Kon Baye Gora dañ koy ñaanal Yàlla. Waaye nag bala maa tëj, Baye Ndiame, sant ak ngërëm dafa ñeel réseau seen réseau point net, macha Allah, di Thiénaba TV, ndax lii nga xam ni moom la ñuy seetaan di ñu ko waxtaaneel ci suñu mag ñi nga xam ni di valeur yi nga xam ni moom moo nekkoon ci ñoom. Li nga xam ni mooy jubluwaay bi rek mooy ñun ñi nga xam ni ñooy di ndaw ñu ciy jànge ngir gën a xam fan la ñuy teg suñu tànk. Kon li ko daggee ci Sëriñ Alpha Mamadou Sarr, ñu ngi jéggalu di ko ñaanal Yàlla ak mbool Baye Ndiame, macha Allah, yow mi nga xam ni defe naa doyoon na rek nga toog fi di wax di ñu jàngal ci Baye Gora, macha Allah, waaye sa xel mu rafet, macha Allah, ak ni ngeen xam ne moom ngeen ràbbe émission bi, émission ëpp ko solo. Te it ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ci Yàlla gën a teg loxo ba suñu mag ñi ñu réere ñëpp, incha Allah, képp ku teewlu émission bi rek di nga ci am loo ci jànge loo xam ni soo ci toppee rek Yàlla mën na laa dimbali, macha Allah. Lii moo nekkoon suñuy kàddu ak di leen jaajëfal, macha Allah, ci boole gi ngeen ñu boole ci émission bi. Te yëg nit fa tabaarakallaahu ci la ñu bokk. Di ziyaara suñu sang bi ñu toogal di Serigne Moussa Dia. Yi nga yar bi nekk ci Baye Gora moo nekk ci moom mi. Baye Moussa mi ku yaru la, waaye ku sell la, ku jàmbur, ku jàmbaare la, waaye ku jàmbure la. Suñu sang la, waaye macha Allah ku bëgg mbokk la. Li nekk ci mag ñi rek moo nekk ci moom. Yàlla xam na loolu. Maanaam lii ñuy seede ci moom, dañu ko dund ak moom, moo tax ñu koy seede. Ñu koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, waaye di ñaanal Baye Mor Yàlla dolli ak wéram ci barke Seydina Mohamed. Suñu nijaay Mourtada Dia mi nga xam ne mooy xalifa Ba Ala Dia, moom it ñoo ngi koy ñaanal Yàlla dolli ak wéram ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, ak waa kër Ba Omar ak ñi ñu ko bokkal ñëpp. Lii daal moo nekkoon kàddu yi, Baye Ndiame, di jéggalu bu baax nag ci suñu ñàkk mën a wax. Xëy na bëggoon nañu mu gën a rafet, waaye nag macha Allah suñu télé wax moo waral lii. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yaakaar naa ni waxtaan wi am na solo te leer na. Cheikh, yow tam ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, ndax yow yaa doon coordonné lii yëpp. Mooy wax ni émission bi fàttaliku mag ñi lañ ko tuddee. Day am 15 fan yu nekk, maanaam tey dimanche tey bi, bii di ñëw bu dellusee la beneen di amaat. Kon dañuy def dimanche, tëbal benn dimanche, defaat beneen. Kon tamit la ma waxoon rek ca départ ba, ca deuxième édition ba, mooy képp koo xam ni mu ngi yore waajur woo xam ni bëgg nañu waxtaane ko ngir ndaw ñi mën a jàng ay jikkoom, tamit boo ñu contacter rek, macha Allah, mën nañoo xool nan la ñuy waajale ba préparer émission boobu def ko. Bu ko defee daa di jaar ci jëlee ay bind yu bari, ndax man damay wax ni magum Thiénaba moom, magi Thiénaba yi wala magu diine yi, bépp mag boo ci jël teg ko fii rek, boo ko jàngatee di nga am loo ci jàngat. Kon loolu rek mooy jubluwaay bi. Cheikh, yow tam ñu ngi lay jaajëfal ci coordination bu rafet bi ak taxawaay yu am solo yi ci wàllu émission bi. Sëñ Moussa, dañu lay jox kàddu gi rek, bu ko defee yow tamit nga tàggatoo ak téléspectateurs yi, ñu joxante dig daje beneen jotaay.
Baax na, xam naa ne kàddu yi dootul bareeti, ndax daanaka ñu ngi egg ci jeexital bi, mais di rafetlu émission bi, di ci kontaan, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla fu télé ak rajo yi yegg seen bos bi Yàlla na ko romb. Télé ak rajo yi fu nu yegg ci àdduna bi, seen bos bi Yàlla na ko romb. Lii rafet na, lii neex na, lii kontaan nañu ci ñun doomu Thiénaba yi. Ñi ngi ñaanal lépp, ñaanal leen Yàlla lépp lu ngeen yootu Yàlla na ngeen ci jot. Njabootu Baay Góora it ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla sàmm leen. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla taxawu leen. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla jàppale leen. Ndax Baay Góora féete woon na leen fu ama am solo. Ndax Baay Góora ñépp la doon taxaw, waaye njabootam dara manqué wu ca woon. Kon fa mu féete woon njabootam, Yàlla na fa Yàlla féete.
Waaye it fa ko njabootam féete woon it, Yàlla na koy leen fa Yàlla féete. Njabootam taxaw woon nañu ko, jàmbaare woon nañu ci moom lool. Lépp loo xamante ni Baye Gora mas na koo soxla, njaboot gi buñ ko yëgee, bala ñoo am jàmm lañ ko wuti ñëw andil ko. Ba demuk màkkaam gi sax, ñoo dajale seen xaalis yóbbu seen baay Màkka, mu ñëw ñu nganaleel ko. Lépp loo xamante ni soxla na ko rek, njaboot gi taxaw na ci. Ñoom it yàlla na Yàlla sàmm leen, ñi ci kër ga ak ñi ci àll bi, jigéen ñiy sëy ñëpp, yàlla na Yàlla taxawu leen, yàq leen fa yàq yeggul, yokk seen wërsëg, musal leen ci kullu pakk ak ndog. Waaw, kontaan nañu daal, ngeen baal ñu ak xanaa dañoo mënul a wax rek. Wasalaam.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Moussa Dia, jërëjëf Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw ci seede yu am solo yi ngeen fi seede. Yaakaar naa seen taxawaay am na solo. Jaajëf ju jóge ci famille bi dellu siwaat ci yéen, ndax nag yéenay famille bi tamit, macha Allah. Waaye jaajëf joo xam ne jóge na ci équipe bu Thiénaba TV delluwaat ci njabootu Baye Gora Dia, ndax ànd bi rafet na démb tey doog a ñëw. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di fàttali mbokku téléspectateur rek ni émission fàttaliku mag ñi, ñeenteelu numéro bi, incha Allah dina am dimanche le 27 décembre 2020, bu 21 heures jotee ci lay commencé ba 22 heures 30, incha Allah. Dinañ ñëwaat ak beneen invité boo xam ni macha Allah moom tamit dañ ciy jàngaatee lu bari ci émission bi. Nag ñu ngi jaajëfal ñi nga xamee ni jël nañ seen téléphone dugg ci, ku ci mel ni Baye Talla Dia Thiénaba, ñu ngi koy ziar, soxna Thiané Dia moom tamit depuis Mbour, ak Bébé Kane Grand Yoff, Baye Pape Kane ñu ngi koy ziar bu baax, soxna Ndey Marie Dia di doom ci Baye Gora, moom tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Waaye ki nga xamee ni woote na te nanguwul jox turam aussi, ñu ngi koy jaajëfal, Yàlla xam na, Yàlla na Yàlla fay. Soxna Khadija Rufisque, doom ci Baye Gora, moom tamit ñu ngi koy jaajëfal. Maam Jaara Dieng, Parcelle unité 24, moom tamit ñu ngi koy jaajëfal, ak Awa Dia bu Medu Ndaw, moom tamit ñu ngi koy jaajëfal. Serigne Dogal Fall di sët ci Baye Gora, macha Allah, moom tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax, ak Njaga, Serigne Njaga Dia bu Baye Gora Dia, ak Soxna Fat Dia di goro ci Baye Gora Dia, ak Omar Dieye woote depuis Touba. Dan Ngom moom tamit macha Allah jéem na dugg ci téléphone bi, waaye xam nga ak xataay bi ak yooyu rek moo tax. Aram Dia moom tamit, soxna Aram Dia, yaakaar naa ni moom la, moom tamit jéem naa dugg ci téléphone bi, lépp rek wane mbégteem. Cheikh, macha Allah, moom tamit woote na, ñu ngi koy jaajëfal, ak Serigne Siré Dia, Serif Dia, voilà, Serif Dia, ak Serif Dia moom tamit macha Allah woote na, Serif Dia bu Baye Talla Dia moom tamit woote na rek di wane mbégteem. Di jaajëfal ñëpp, jaajëfal Baye Omar Dia mi nga xamee ne mooy kilifa gi, ñu ngi koy Baye Mor Dia, Baye Mor Dia moom tam ñu ngi koy jaajëfal, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko. Waaye Baye Imam Ibrahima Ngom, moom bokkoon na ak moom ca jumaay Thiénaba Gare, moom tamit bokkoon liggéey bi, moom tamit ñu ngi koy ziara bu baax a baax, di ko jaajëfal. Baye Mbasu Ndiaye, Baye Mbasu Ndiaye moom tamit dëkkandoo Baye Gora la woon, waaye sax mën nañu wax ni mbokk Baye Gora la woon, ndeysaan, moom tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Baye Serigne Dia, ñu gën koo xam ci Pape Dia, di taawam, di taawu Baye Gora, moom tamit ñu ngi koy jaajëfal depuis Nouakchott ak ñoom Sob. Baye Issa Diop moom tamit jéem naa dugg ci téléphone bi, mu ngi Kaolack. Baye Issa Diop nekk kër Cheikh Thiénaba ca Kaolack, moom tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay yu am solo yi, macha Allah. Baye Pape Kane moom tamit ñu ngi koy jaajëfal, di jaajëfal nag suñu yaay ya nekk ci kër ga di liggéey, Yàlla na Yàlla jàppale leen ba ñu sottal ak jàmm. Ñaan yi ñuy ñaan tamit Yàlla na Yàlla nangu ko ci barke Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy soxna Marietou Diop ak soxna Penda Yali ak soxna Mané Ndaw. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di tàllal loxo rek di wax ni lu ñu ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi àndoon ak Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw, àndoon ak Moussa Dia, waaye ci technique bi ñu ngi àndoon ci caméra bi ak Mame Serigne Sarr, macha Allah, moo yore woon caméra yi, Alpha Ibrahima Sarr moo yore woon technique bi, waaye moo doon jokkalante ak bitim réew, moo doon jokkalante tamit ak ñiy dugg ci buumu jokkoo gi di téléphone bi. Ñu koy jaajëfal ci taxawaay yu am solo yi. Moussa Ndiame Gueye moo nekkoon ci waxukaay gi. Joxante dig daje incha Allah dimanche le 27 décembre 2020 ak beneen mag moo xam ni magu Thiénaba la, bu ñuy wax jikkoom barkeelu ci. Jàmm ak xéewal ak sutura, Yàlla na ko Yàlla def mu saawaan baawaan ci biir Thiénaba ak li ko wër. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.
Ngi nii taxaw nag ak sunu baay Gora Dia. Wax dëgg Yàlla, ñu fekk ko, bi ñu ko gisee sunu xel dafa dal, ndax fekk nañ ko mu nekk ku dal, macha Allah, amul benn jafe-jafe. Baye Gora, ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, ana laaj bi ngay yóbbaale boo nuyoo ba pare mooy Bi nga njëkkee ñëw wàcc ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bi nga njëkkee gis Kaaba gi, loo yëg?
Li ma yëg mooy xel mu dal, yëgit yaakaar bu dolle ko. Xam nga, dañuy wax ni xol du daj, xol du dal, day daj. Sama xol daa daj bi ma yëgee, bi ma egsee. Ba ma demee ba ci diggante bi nga xam ne dafa wax ni maa bayna bayti, maa bayna minbari wa maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyaadil janna. Foofa ba ma fa egsee, sama xol daa sedd ba samay rangooñ daa tuuru.
Allahu akbar.
Tuuti laa toogit, wax dëgg Yàlla, xaw a mel ni kuy bëgg, mel ni kuy gëmmentu. Ndax béréb bi neex ci man, waaye ñaan naa fa ñaan yoo xam ne Yàlla na ko Yàlla nangu.
Macha Allah.
Ñaanal naa fa jullit yëpp. Ñaanal naa fa sama bopp. Ñaanal naa fa sama njaboot. Ñaanal naa fa jullit yëpp. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yooyu.
Amiin.
Loolu de yëg naa ko.
Kon daal Baye Gora, bi nga taxawee ci dër bi nga xam mooy dëru àjjana ba, dëru àjjana ba, xam ne yonent bi moo ni diggante sama kër gi ak sama minbar bi dër la ci dëru àjjana ya. Yow Yàlla wërsëgal la nga toog julli fa, yëg fa la nga yëg. Baye Gora, bi nga gisee Kaaba gi noo def?
Bi ma gisee Kaaba gi it sama xol daa sedd. Li ma ko jëkk a wax mooy ay li ma la dàkk. Ndax fu ma masaan jullee dama koy dàkk. Léegi nag damaa ñëw ba ni ci jàkk jàkkaarloog moom. Moo tax musuma nangu benn waxtu farata raw ma ci ma jullee ko ca Kaaba ga. Loolu daal, loolu laa jëkk a yëg. Yëg ni sama julli yi am naa ci yaakaar lool. Am naa ci yëg-yëg. Am naa ci yéene. Waaye it am naa ci ndimbalul Yàlla. Loolu de mooy sama yëg-yëg foofa ca jàkka yoon, ca jàkkay Masjidil Haram.
Macha Allah. Jërëjëf Baye Gora, léegi nag yaakaar naa di nga nuyu waa Thiénaba Seck. Waaw, ak waa Thiénaba Gare ak ñi ko wër ak kilifa ya fa nekk.
Waaw, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xëy na loolu sax laa waroon a jëkkee, moom laa jëkke woon fële. Wante maa ngi nuyu Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, moom mi nga xam ne mooy sunu xalifa général. Te baax lool, am njariñ lool ci nit ñi, am yéene lool ci nit ñi. Yal na Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu ay rakkam yëpp, ak i doomam yëpp, ak i sëtam yëpp, ak i jarbaatam yëpp. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa Thiénaba Seck yëpp. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa Thiénaba Gare gi ma dëkk. Di leen ñaanal nag. Yal na Yàlla def fa ay xéewal. Yal na Yàlla sotti fa ay xéewal.
Amiin.
Waaye yal na Yàlla def fa jàmm.
Amiin.
Waaye ki ko jiite it yal na Yàlla defal ko jàmm.
Amiin.
Yal na Yàlla may ko wér, muy Oustaz Ibrahima Ngom. Yal na Yàlla may ko jàmm.
Amiin.
May ko wér.
Amiin.
May ko sutura.
Amiin.
Buur ko malaanu suturaam.
Amiin.
Li may ñaanal sama bopp laa koy ñaanal. Li may ñaanal sama bopp moom laay ñaanal waa Thiénaba Gare yëpp. Moom laay ñaanal waa Thiénaba Seck yëpp. Waaw.
Jërëjëf Baye Gora. Baye Gora, ci bis bu tedd bi xam ni ñaan ci kat moom dafa nekk bis boo xam ne nii yonent bi nee na mooy bis bi nga xam ni mooy bis yi gën ci bis yi.
Waaw.
Ndax nee na xayru du'a du'a yawmu arafa. Ñaan gi gën ci ñaan yi mooy ñaan gun ñaan bisu Arafat. Tey nag nga nekk fi, yaakaar naa ni di nga benn bennal ñi nga xam ba sonne nag boole leen encore ñooñu, noo nar a doxalee ak ñoom, macha Allah, ci ñi nga bàyyi ginnaaw.
Loolu bu ma ko defee day xaw a niru leneen. Ndax man ñi ma xam daa bari, ñi ma bëgg bari, ñi ma yéene bari. Kon daal ñëpp laay boole rek. Xamal ne daal ñëpp maa ngi leen di nuyu. Ñëpp maa ngi leen di ñaanal. Ñetti fan yi yëpp nag, ñetti fan, ñaari fan yi passé ak bii di ñëw, yëpp fan yu mat a ñaane la, fan yu mat a seete la, yu mat a yéene nit ci ay ñaan la. Ndax Yàlla moo ne wal fajri wa layaalin ashrin. Kon ñetti fan yi yëpp ay feet la ci diine islam. Kon ñetti fan yi yëpp dinaa leen ñaanal. Ba ma nekkee Muna ñaanal naa leen. Bu ma ñëwee Arafa, ñaanal naa leen. Bu ma delloo Makka dinaa leen ñaanal, incha Allahu. Kon ñetti fan yi yëpp bu soobee Yàlla dinaa leen ci ñaanal.
Kon Baye Gora, sa kàddu gu mujj ci jotaay bi, looy ñaanal waa Sénégal ak lan nga fàtte woon bëggoon ko wax ci waxoo ko? Bu nu paree ñu yëkkati sunu jotaay, incha Allah.
Xam naa sunu jotaay dana xaw a jafewaat, waaye bu ko Yàlla dogalaatee baax na, bu ko Yàlla dogalaatul it, maa ngi ñaanal ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal waa Sénégal, di ñaanal njiital Sénégal. Yàlla na Yàlla may ko jàmm. Yàlla li mu yéene ci Sénégal, yàlla na Yàlla eggaleel ko. Loolu daal maa ngi koy ñaan. Ndax xam naa ne ku am yéene la ci Sénégal, ku am yëg-yëg la ci nit ñi, ku am yëg-yëg la ci Sénégal.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.